Merci, ñu ngi gërëm suñu partenaires yëpp ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal, ñu ñuy gunge, ñu wóolu lool Yeewu Leen bi. Bokk na ci Lobu Gaz Mame Diarra, on parlera de bu ca kanamee ci télé achat bi. Am nañu itam Samsung Sénégal, on vous présentera beaucoup de produits yoo xamante ni Samsung moo ko jagleel sénégalais yi ci télé achat bi. Itam ci kanam ñu wax ci beurre Sofia, moom la Alfi toggee, dinañ ci waxtaan ca kanam. Poste Cash ca kanam itam dinañ ci waxtaan. Tigo dinañu waxtaan ci ñoom, comme vous le voyez comme ça, Poste Cash, Tigo Cash, Lobu Gaz Mame Diarra ak Samsung, beurre Sofia, tous nos partenaires ci télé achat bi daañu àndandoo ak ñoom. En attendant, El Hadj Mbaye Garmi fekk si nañu ci plateau bi. El Hadj, ñu ngi lay nuyu, gërëmati la ci teewaay bi. Alxames bu jot yaa ñuy magal ci Yeewu Leen bi. Tey itam ca kanam daañu fàttaliku jàmbaar yi nga xam ne ni ñoom ñoo tax sax tey jii ñu naan Sénégal, El Hadj.
Jërëjëf Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama jarbaat yi ma seqal plateau bi yëpp, di ndokkeel tamit mbokku auditeurs yi, di ndokkeel tamit mbokku téléspectateurs yi. Di sargal nag bu baax sénégalais yi bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan daal réew mi daal, Pape, yàlla na fi yàlla def jàmm.
Amin, amin.
Waaye ci kanam tuuti dinañ tàbbi daal ci koo xam ni kii kilifa diine la goo xam ni diine rek moo ko ñor. Dañu bëgg a dem Medina Souane ci kanam tuuti.
Wallaay, wallaay.
Waaw, Souane yi moom, Baye Cheikh, boo dee làmb diine dëgg-dëgg, boo demee moom rek nga fay fekk. Doo fa fekk leen.
Wallaahi.
Ci kanam tuuti nag foofu la ñu jëm.
Waaw, xam nga sànq ci suba ñu ngi koy wax, démb rek dama dégg Guirassy di expliquer lu am solo ni Sénégal dañuy màggal rek.
Dëgg la.
Dañuy màggal Souane yi, dañuy màggal Serigne Touba, dañuy màggal Cheikh Anta Diop. Léegi nag dañoo war a bàyyi màggal yi te boole leen ci programme mu njàng meeg njàngale mi pour xale yi gën leen mën a xam.
Mais Baye Cheikh, loolu njuumte la. Ñu dugal leen ci programme xale yi. Loolu jaadu na.
Ci école yi.
Ci école yi, loolu moom.
Mooy li jaadu.
Loolu moom jaadu na. Mais màggal yi tamit, li tax réew mi am jàmm, màggal yi tamit.
Non, waxewul sax pour arrêter, mais dañu war a En plus de màggal yi, ñu bàyyi di màggal rek, màggal rek, màggal.
Très bien.
Tey dañuy màggal diw, tey dañuy màggal diw, ñu nekk ay héros. Dañ leen war a, en plus de màggal gi, boole leen ci programme scolaire yi.
Mais loolu moom mooy tax réew mi xam, ñu xam mag yooyu li nga xam ne moom lañ def. Parce que Baye Cheikh, bu fekkee ne mag ñi rek dañ ko def te xale yi jànguñu ko, du am suivi.
Déedéet.
Lu mu yàgg-yàgg am na foo xam ne fii fa lay yem. Mais buñ ko dugalee, instauré ko ci scolaire yi, xale yi di ko jàng, dafay nekk loo xam ne lii lu am solo la. Cheikh Ahmadou Bamba, xale yi war nañ ci mën a wax yow lu bëree bëri.
Wallaahi.
Alaaji Malick tamit la même chose.
Wallaahi.
Mais xam nga ni nga xam ne noonu la ñu jëlee buur yi. Léeg-léeg ñu ne tey ñi ngi jàng tey ci Lat Joor. Dëgg-dëgg war nañ ko def ci kilifa diine yi nga xam ne tamit presque sax siiwuñu. Presque sax siiwuñu. Ñooñu tam bu ñu leen jàngalee, ñi nga xam ne ñoo bokk ci ethnie yooyu, dañuy xam dëgg seen maam yi lu ñu def, ñu mën a teg seen mbir ci yoon.
Voilà.
Loolu c'est très important.
Xale bu ci am xam-xam nag da ngay wuti liggéey, moo tax ñu ànd ak yéen lundi ak jeudi bu jot ci Jóg Job ak
Te Baye Cheikh, maa ngi lay dolli. Ku ñu naan Mbaye Jacques Diop mi nga xam ne moo nekk ci ministre des sports. Nee dañ ko posé benn question boo xam ne bii doom ji moo ko waroon def. Nee na bi mu dégloo Mémoire du Sénégal, nee na doom ji moo ko wax ne ko: "Man daal papa, li ma waroon résumé yëpp jëlee naa ko ci Mémoire du Sénégal."
Du moom kese.
Waaw, mu Woo ma envoyé ma message wax ne Garmi nangam nangam.
Du moom kese.
Ma xam ne lii dëgg-dëgg kon li nga ne nañ ko dugal ci école bi.
Exemple.
Lu am solo.
Dama la ci bëgg a jox exemple. Man yenn saa yi ma expliqué nii aw ma université, aw ma école. Mémoire du Sénégal dimanche su guddi mooy sama université, mooy sama école. Bëri na ci ay xam-xam yu may partagé ak samay moroom ci télé yi ak ci rajo yi. Ci Mémoire du Sénégal laa ko xamee. Su ma demee par exemple ba xam ni Papa Ndiaye Bale, papa yu Mamadou Ndiaye mi bëlëb ndaw la, ndaw Sandene aram faxa bëlëb ndukumaan, déglu naa histoire am ci Mémoire du Sénégal. Su ma demee ba xam jaar-jaaru Jabu Sekk ak ki mu doonoon fii ci Sénégal, déglu naa Mémoire du Sénégal. Su ma demee ba xam ni ajot xaar mbay ma jaaga ndekete moom ba muy woy ak léegi ëpp na 30 ans, ëpp na 40 ans, damaa déglu Mémoire du Sénégal. Su ma demee ba xam histoire Samba Yaay Debb su ko mi ci dex gi ci Ndar, Debb su ko ab su ab su ngunoon ay sata yi sa jéey Fatim Pendak lat su kaabe jéeri jor ndeela mu damel Samba Yaay Fall, c'est parce que déglu naa sama université. Dëgg la, école yi am na solo, waaye mag ñi nekk ci média yi itam ak mag yi woykatu géwél yi, ñoom ki ne laa mag ñoom seeni mbir étude la daanaka.
Dëgg la, xam nga Baye Cheikh, way parole la. Waaye nag dafa war di yeete, am yoo xam ni da nga koy tàggate ca maam ya, di ko tabbal ci biir pour mu am valeur. Way du demander rek.
Déedéet, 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 déedéet.
Su fekkee ne sax da nga judd ci demander, teewul tamit war nga gëstu loo xam ne lii soo ko waxee Sénégal yëpp kontaan ci. Kon loolu nga wax ne moom lu moom la ñu war a jëf, dañ ko war a jëf. Mais da nga tudd léegi Papa Ndiaye Bali.
Te Papa Ndiaye Bale, dama gis jigéenam boo xam ne bii mi ngi tudd Assou Ndiaye Bale. Assou Ndiaye Bale moom mi ngi dëkkoon ci bopp. Mi ngi dëkkoon nag dëgg-dëgg ki nga xam ne kii mooy Alaaji Bamba Souran. Mais bu ñu masaan a tëgg dara ci parti bi, bu ñu nee ñi ngi dëkk bopp ci Assou Ndiaye Bale lu ñu jëm, rëg-rëg gi day bari. Baye Cheikh ba moo tax bu ñu nee Papa Ndiaye Bale, sama xel dem ci Assou Ndiaye Bale. Dëgg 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 mooy bàjj na sunu jarbaat bi toog.
Papa Ndiaye Bale moom nag moo jur Mamadou Ndiaye Bale mi, wane leen Modou Ndiaye tuuti ñu xàmmee ko.
ci mag ñi am valeur te dëkkoon bopp. Waaw, ci mag ñi dëkkoon bopp te am valeur.
Waaw.
Assou Ndiaye Bale boobu ci la bokk.
Nañ ko wane tuuti ñu xàmmee ko, filmer ko.
Baye Cheikh, Dëgg dëgg mag ñooñu moo tax jar na ñuy waxtaanee.
Filmer ko, génne ci Kia.
Moom dëgg dëgg tu fais partie dans une grande famille, hein.
Génne ci Kia, génne ci Kia.
Waaye mënuma ci génnee ndax maa ngi moom, xam nga.
Yow xoolal, yow pusal foofu, yow doomu Khadija nga, génn ci Kia.
Maa ngi moom.
Génne, voilà, waa kay doomu Papa Ndiaye Bale baa ngi nii. Kii mooy Mamadou Ndiaye Bale. Bëggoo ñu lay woowee noonu ci journal bi, le journal de 20 heures présenté par Mamadou Ndiaye Bale. Sa baay ba manto baa ko tenc tenc de.
Bilaay.
Waaw.
Say ñaata laa la war a may tey?
Tey la yoro waa yoro yow yoroo de. Maanaam boo yoree rek.
Li nga def nii.
Boo yoree rek.
Waaw.
Sa baay ba musul tànqam lu géwél yi.
Dëgg la.
Déedéet.
Moom laay wax nii.
Day topp ba
À tout à l'heure, hein. Merci. Allez, on parle emploi maintenant ak Kia Aïdara. Jóg Job.
Alors voilà, Pape Cheikh, donc semaine passée indi woon naa fi li ñu naan métier wu taximan. Ñu wax ci te mënuloo wax conducteur de taxi te waxoo ci sécurité routière, li nga xamante ne moom la ñëpp di laam-laamee naan taximan yi nangam, taximan yi sàngam. Mais xam nga du ñu wax mukk, comme on dit, sans l'avis d'un spécialiste.
Dëgg la.
Ñu demoon seeti monsieur Pape mi nga xam ne mooy directeur auto école La Planète. Alors moom nag xam yàgg na ci métier boobu et que xam-xamam màcc na ci lool. Mën nañ dem déglu reportage bi, mu wax ñu moom lan moo ci xalaatam ak lan moo waral ñuy ŋàññi saay su ne taximaan yi ak lan la ñu war a def. Ñu xool reportage bi ñëwaat.
Examen particulier mooy lan? Mooy que ne yow Kia mën nga monter sa dossier en personne, monter sa bopp dossier, dem au niveau des services des mines, prendre un rendez-vous, acheter le timbre de l'examen et passer, nga passer examen particulier. Comprendre bu jour booy passer examen, soit tu fais la location au niveau des auto-écoles ñi nga xam ne ñoom la ñu ne ñoom ñooy aye à tour de rôle jour location de voiture, parce que les véhicules particuliers ne sont pas, par exemple, spécifiés pour le passement de l'examen. Donc impérativement, il faut que nga am un véhicule adéquat pour le passage de l'examen d'auto-école. Donc kon y aura un moniteur boo xamante ne formé wu la, xamul naka la, moo tax dañ koy autoriser mu dugg ci oto bi toog, parce que y a un double commande au niveau du véhicule de l'auto-école. Léegi nag mu lay assister, le gars il passe. En cas de pépin, il freine le véhicule pour ne pas faire des bobos. Loolu amoo certitude, dina am examen code, dina am examen conduite, mais boo xoolee, c'est des gens yoo xamante ne dañ leen di dàq ay trois fois, quatre fois, cinq fois, di dem, di dem, di dem, di dem de gauche à droite, ba finalement ñu autoriser leen ñu am permis bi comme ça. Ñooñu, ils n'ont pas suivi une formation dans les auto-écoles. Dans les auto-écoles, la plupart, c'est ça. Pourquoi? Parce que nee nañ le prix de l'auto-école, c'est cher. D'abord da ngay am sa client mu nekk dans le taxi, le taximan il l'amène au niveau de l'auto-école. Lu mu koy influencer: ah yow kon auto-école nga jëm, non bul dem, fay ma ma jàngal la. Loolu la taxi, loolu la élève bi di expliquer la plupart. Boo dajee ak ñoom circulation bi, ñun dañuy nekk ay pratiquants lañ, nous sommes des formateurs. Au niveau de la circulation, li ñu lay wax dégage, xamuñu yaa am priorité, xamuñu amul priorité. Donc ñoom fii code de la route jungle bi la ñuy suivre ñoom.
Voilà, donc defe naa ay xeetu comportement yoo xamante ni waxuma chauffeuru taxi rek, ah képp kuy dawal oto war nga ko am. Loo def formation, loo jàng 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 auto école, l'idéal est toujours mooy nga civilisé. Civilisé nag du sol yére bu rafet, xeeñ parfum bu neex. Civilisé mooy xam luy civisme, bien te comporter dans la rue, dans la circulation.
Exactement, Pape Cheikh. Mais bala sax may dugg ci sujet bi, damay commencer li Garmi waxoon sànq ak li tonton Guirassy wax, ni war nañ dugal yenn références yi nga xamante ne dañu nekk ay personnes de Valeur ak de principe ci programme scolaire yi, parce que loo gis rek dañ naan éducation la, te boo ne éducation, mënoo ne éducation te waxoo école. Xam nga, bu weesoo éducation bi si biir kër gi, léegi ñun suñu génération bi amuñu jot naan dañuy yar kenn, on est tout le temps au travail. Mais bu fekkee nag li nga xam ne moom la maam yi daan def ci biir kër gi, ñu ngi koy def ci école yi, donc dinañ njëriñoo ñaar yooyu noonu, maanaam jàng bi ñuy jàng école, xam-xam boobu noonu, ak li nga xam ne dañuy jàng principe ak valeur. Donc Valeur.
Surtout valeur.
Donc te parce que génération bu tey bi moo nar a diriger suba. Donc bu fekkee ñoom amuñu référence, bu subaa, écoute, duñu Exactement.
Lu leen neex rek dañuy
Donc bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy le métier, mooy conducteur. Xam nga, muy taximan, muy particulier ba, parce que boo seetloo, nee na li nga xam ne mooy yàq marché bi mooy ñi nga xam ne dañu, au lieu ñu dem jaar auto école def formation, seen kër la ñuy toog jàng code. Xam nga, jàng dans le tas, mën naa dawal ak yooyu, daal di dem ci service des mines, nga passé permis comme particulier, parce que mën na nekk boo demee ñu dàq la benn ñaar, après nga daal di dem rek passé sa permis. Donc amuloo benn formation, te formation dafa am solo, parce que boo nekkee tam ci auto école, moniteur bi am na loo xamante ne dina la ko jàngal. Xam nga, tey bu fekkee jaar nga auto école, boo ñëwee di nga xam loo maîtriser code, am na comportement bi nga xamante ne ñoom dañ la koy jàngal, da nga ko war a am, ndax nit mooy nit, comportement la, maanaam nit nitam lañ ci taamu.
Nit taamu nañ ci, waaw, nit ku nit.
Nit ku nite, nit nite. Donc muy particulier di taximan, képp koo xam ne yaa ngi dawal, rawatina ñi nga xamante ne mooy nekk seen gagne-pain, dañ ciy fayee ko weer bu dee di ci dundal seen i famille, nañu bàyyiwaat xel ci comportement yi nga xam ne moom la ñu am ci tali yi, parce que moom mooy indi mara day taali accident yu ci gën a bëri. Yenn saa yi nit dina am priorité, nga ñàkkal ko fayda, foog ne du dara, nga xëccoo ak moom, dem dal ci musiba, te loolu di nga lor sa bopp, lor ñi ki nga xam ne moom nga yeb. Donc mën nañ ci bàyyi xel bu baax.
Tali bi dafa bëri ñu ñàkk yar ba nga xam ne sama papa dafay faral di ma wax naan ñi am priorité ñëpp dee nañu.
Waaw.
Voilà, léegi bul xëccooti sax priorité, ndax jamono neexul. Tellement nit ñi xamatuñu léegi nu ñu nekkee ci nu ñu nekkee ci
Li ma ci gën a naqari rek mooy, Pape Cheikh, boo gisee ku sénégalais bu dem Europe di fa dawal, bu ñibbisee fii dootu fi mën a dawal.
Waaw, day
Buy dawal day kaas rek, day dawal day kaas, mujj gi day dem ba delluwaat mel noonu. Au lieu que ñu kiiwaat, sensibiliser waat nit ñi, ñu kii ba pare conditions yi nga xam ne, Pape Cheikh, également moom la ñuy passé permis. Boo fa demee, dégg naa dañuy mel ni troupeau, xam nga, amul avec deux inspecteurs, amul, comme on dit, rigueur bi ci war pour ñu mën la délivrer permis de conduire. Loolu moo gën a mën a indi sax, disons, ñaawteef yi nga xam ne mooy am ci tali yi.
Non, li ma ciy dolli mooy c'est juste problème mu comportement la. Ci ay affaire permis de conduire ak dawal surtout. Parce que nit ki ni ngay image bi ngay joxe, moom ngay joxe boo yoree oto.
Nit ki ni mu toll rek lay def.
Voilà, man anecdote bi may joxe ci kon bi may dem di defi permis
Permis de conduire.
Permis de conduire, code bi. Université laa nekkoon, ah, muy sol culotte ñëw, voilà, jaay affaire jeune. Mais dama ñëw taxaw rek, benn paa bu paa la cinquantaine mu taxaw, dafa ñëw mu dàq ma.
Oui, ma bu dee Loolu moo tax ma ni keroog garage yi, boo ca demee di nga ci fekk ay magu taximaan yu baax, yu am cër, yu am respect.
Ne ma sa comportement bi.
Ñooñu war nañu leen sax jàppale pour ñu jël xale yi doog a dugg ci dawal transport en commun, du taxi rek, ah, Njaga Njaay ak ñoom seen, ñu jàngalaat leen comportement, jàngalaat leen jikko yu rafet, parce que jikko bu rafet itam dafa am solo ci ñi yore taxi yeeg ñoom seen.
Mais dàquma rek yem ci, dafa ma woo ba ma ñëw expliquer man lu tax mu dàq ma.
Am na ay magu taximaan yu xam àddina yoo xam ne ni war nañu jàppale xale yooyu.
Discipliné bi, tant que ay sanctions génnul, man je pense que solution mënul am. Il faut que nit ki bu génnee mu mën a xam ne bu defee naka sudul noonu dañ koy sanctionner. Defe naa ci la nit ñi di mën a dawal avec rigueur comme ni ñuy dawalee en Europe, parce que ñoom xam nañ sanction yi leen di fekk ci dawal naka sudul noonu. Donc pour man sanction, tant que loi yi defuñu ko, imposé wuñ ko nit ñi, conduite bi du am rigueur.
Man li ma gën a ragal rek mooy ku romb feu rouge rek njëkkanteeg moom.
Njëkkante buy orange rek ngay dem.
Te war a mën a romb rek.
Mu ñëw Voilà, ngeen tase.
Dañ ko ñàkkal fayda te lu garaaw a ngi noonu.
Moo tax Man daal li ma xalaat mooy permis daal ay point la rek. Soo defee ñaari fraction ñu wàññi sa ñetti point.
Ñu génne
C'est ce qui se passe en Europe, au fait.
Boo demee ba mu vide, ñu jël permis bi téye.
Ñu nangu permis.
Waaw, je pense que Ñu ngi koy bëgg a def fii.
Boo toogee 3 weer dawaloo.
Ñu ngi koy waajal.
Il faut ñu appliquer ko.
Ñu ngi koy
Permis à point yi.
Loolu rek moo koy defar.
Waaw.
C'est
Loolu rek moo koy defar.
Infraction rek ñu.
En fait di ñaaxaat également képp koo xamante ne yaa ngi yor sa oto di ko dawal, rawatina ñi nga xamante ne dañ ci am seen gagne-pain, ñu gën a fonkaat métier bi, gën a moytu et puis respecter seen bopp, parce que boo.
Respecter sa bopp, pour man yu ci bëri doo ko def.
Important, merci beaucoup Kia. Je rappelle que reportage yi mën ngeen ko amaat ci replay bi ci YouTube bi slash TFM. Comme j'ai dit tantôt, nit ki moom ni mu toll rek noonu lay comporté woo. Donc nañu xoolaat jikko yi bu baax a baax a baax a baax. Dañuy recevoir nag suñu gan gu njëkk, moom yaay la ci man, di secrétaire organisation amicale des femmes de la direction générale des impôts et domaines, Adjot Ndeye Mbaye, di jigéen ju baax. El Hadj, moom yaay la ci man ndax. Voilà. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu. Tey yaa fi teewal amicalu jigéenu direction générale des impôts, nga seet si ñu pour waxtaanee événement bu mag bi nga xamee ni yéen a ngi koy wàcc.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Mbaye.
Sama doom Pape Cheikh, may nuyu gar mi moomu sama goral, ndax Oumy Gueye maay umpaañam, yaayam laay see.
Ci Gosaas.
Wallaay.
Di nuyu kilifa kër gi di Alaaji Youssou Ndour laay wax sax. Ñu ñaan yàlla na ko yàlla lafal cat.
Amin, amin Mbaye, amin Mbaye.
Sàmm leen yéen ñi fi nekk.
Amin, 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 amin.
Pape, comme ni nga ko waxee, tubaar fakàlla macha Allah, man Ajaratu Mati Mbay laa tudd. Maay secrétaire à l'organisation bu amicale des femmes de la direction générale des impôts et des domaines. Tubaar fakàlla nag, xale yi yebal ma sax, ndax xam nga Pape, man mag laa, ay soirée ay diine yooyu, wax dëgg yàlla. Waaye xale yi ñoo ma jox cër. Te defe naa am nga loo ci xam, ndax mus naa tase ak yow ci benn téléthon. Yebal ma ci. Xale yi daal dama leen di ñaanal daal Pape, ndax daal ñoo ma wóolu.
Yaay seen yaay nag, yaay seen yaay nag. Gis nga mère bu bëgg màkkaa ngi. Mère bi dafa bëgg màkk ba saa yu màkk jibsee damay woo Mouhamed ne ko ana mère, mbaa dem na? Mu ne ma demati na de. Mère bu bëgg màkk lool ni ajot mat ajaratu ajot Ndey Mbay.
Mati Mbay.
Ni ñoom ñaar bokk jikko, ajaratu Mati Mbay. Donc événement bi yéen a ngi koy préparé ren, lan mooy solos bis bi?
Pape, comme ni nga ko waxee, événement bi xale yi, amicale des femmes la tudd. Amicale bi nag tout corps confondu la. Inspecteur ak agent contrôleur ñëpp ko bokk. Ñu dugal solidarité ak entraide ci biir. Wax naa la léegi bi ma la tuddee téléthon, te ñun yemuñu sax Dakar ba Ziguinchor.
Parce que yàgg ngeen def social effectivement.
Duñu fay yóbbu ay social.
Man xam naa ci dara.
Bii tamit defe naa mooy suñu troisième dîner de gala ak Youssou. Ñaar yu njëkk yi, présidente bu ñuy wax Ajaratu Astou Fall moom moo ko présidé woon. Bi yoon nag Adja Salimata Sall mooy présidente amicale des femmes de la direction générale des impôts et des domaines. Ñu organiser ko, ànd ko inspecteurs yi comme li ma la wax. Ànd ko contrôleurs yi ak agent d'assiette yi ak képp koo xam ni ci famille fiscale nga bokk. Xale yi ni non seulement lu ñuy def nuit de la famille fiscale, mais nag dafay ci du ñu ciy dugal solidarité. Ren ñu seet xale yi nga xam ni ay jarbaat lañu, ay doom lañu, ay sët lañu. Feebar boobu ñuy wax cancer laal leen. Xale yi nag ni bu ñu paree bis ba nañ fa jaay ay tableau, li luñ fa récolté incha Allah dinañ ko yóbbul xale yooyu nekk hôpital Dantec ca feebar boobu laal leen. Ñu ñaan ci yàlla ñu wér ak jàmm. Ca kum dalagul yàlla bum la dal. Loolu moom mooy temu ren bi xale yi jël, moom mooy dimbali xale yi nga xam ni feebar boobu ñuy wax cancer daf leen laal.
At mu jot ngeen dimbali ay xale yu bëri, li ma di sànq rek xam naa ci dara. Ren ngeen bëgg a dimbali lépp lu ngeen am ci soirée bi, ngeen bëgg ko dimbali xale yi amee feebaru cancer. Lu tax loolu?
Waaw, loolu du ñoo toog waxtaane ko, ndax maa ngi lay wax pas plus tard 8 mars bi passé rek, ci ndimbalu suñu directeur général El Hadj Cheikh Tidiane Ba. Bi ñu defee 8 mars, daf ma ni Adja Mati, ma ne ko ah, mu ni ma école Maam Yacine Diagne bii ki suñu wet nekk ci rue de Conk bi, booy dimbali da ngay tàmbali ki sa bopp.
Bay teewewu tànk.
Tubaar fukaal la ñu dem yóbbu leen ay livre, ay cahier ak xaalis. Mu ni dem leen Martin Luther King, jigéen ñaa nga fa di jàng.
Dëgg la waay.
Ngeen yóbbu leen ñoom tamit ay aide, ñoom tamit ñu dem def noonu. Mu ni su ngeen paree, impôt domaine dafa rëy, alentour yi am na ñu fiy toog et néew di doole lañu. Ñoom itam ngeen dimbali leen, ndax sooy dimbali nit daal yooyu daal mbay daal ci say oom, da ngeen dimbali ñi leen wër ba pare, soog a dimbali keneen. Te yemuñu ci loolu. Parce que dama lay wax ne chaque 1er mai aussi du ñuy organiser.
Te 1er mai ñëw na.
Bu ñu organiser du ñuy def solidarité, ndax solidarité bi déjà suñu biir lañ ko njëkkee. Ndax déjà am nañu ay terrain coopératif.
Très bien.
Ku ci feebar aussi, boo ñëwee wax ko ci sutura, nañ la jàppale. Soo amee problème mu jafe-jafe jamono aussi, soo ñëwee wax ko ci sutura, nañ la jàppale. Ca loolu yemale wuñ ko ci jigéen ñi nekk ci amicale bi. Bépp agent bu nekk impôt domaine, ñu xam ne soxla nga ndimbal. Comme ñun ñooy yaay daal, ñun ñooy yëpp. Ca suñu kilifa yi ñoom solidarité ne moo leen gënal lépp. Tàmbalee ca kañuy wax Assane Ndianko, ba ci Amadou Ba, Cheikh Ba mii ñëw ni man kuy def solidarité, man mi dëkk Medina, man ngay jàppale.
Voilà.
Loolu moo tax lu ñu def daal, lu ci ëpp daal ci àndandoo, entre aide ak solidarité lañ koy def.
Ren lan moo tax ngeen tànn Youssou Ndour pour mu tëggal leen guddi gi?
Waaw, xam nga Youssou, Pape, suñu partenaire la.
Très bien.
Da wax naa leen ni bii mooy suñu troisième soirée ak Youssou.
Waaw waaw.
Ma wax la ni ñaari soirée yu njëkk yi am présidente bi ñuy wax Ajaratu Astou Fall moo ko présidé woon, ñu ànd ko ak inspecteur des impôts et domaines yi ak agent yi ne impôt yëpp. Ñun Youssou moo ñu saf.
Très bien.
Soo gisee diggante bi tëgguñu. Boobu yëpp duñ doon yóotu yóotante Youssou rek xam ne.
Da ngeen doon xaar agenda wam mën a mën a am date, waaw.
Xam nañ ni Xam nañ ni Youssou, impôt et domaine, ay xarita moo fa nekk.
Wallaahi wallaahi.
Ay partenaire moo fa nekk. Te itamit nag Youssou dëkk bee ko tax a jóg.
Très bien.
Kon kuy def ndimbal nag, te tase koo xam ne dimbaliyaate rek moo ko tax a jóg.
Wallaahi wallaahi.
E ma ne, ku bëgg ku la wettali ak ku wut foofa naan ubal bunt bi du leen tàggale.
Wallaahi. Jërëjëf Adjaratou Mati Mbaye. Defe naa bu ñu mënoon xoolaale en même temps publicité bu fekkee am ngeen ko ci ginnaaw Pape Samba Thiam borom 1er mai, sinon grawul. De toute façon Sénégal yëpp a ngi koy préparé, di guddi amicale des femmes, direction générale impôts et domaines. Guddi sociale la El Hadj Mbaye Garmi, luñ ca am rek bëgg nañu koo jagleel xale yi nga xamante ne ñoom ñoo amee feebar boobu lee di cancer. Dugguleet nag Youssou Ndour di àndandoo ak ay amicale ak ay nit yuy def social.
Wax na dëgg Baye Cheikh, mu tëggal la jaar na xaar ren ba déwén.
Abdou mi ci fan?
Abdou ko mi ci Fuuta, Gasir mi ci Gàmbi, Aljama Njaay mi ci Ñooro. Baye Cheikh, maa ngi lay wax dara de. Koo xam ne kile su yëkkatee dara réewam rek moo tax.
Wallaahi.
Kon bu gisee képp koo xam ne kii yaa ngi bëgg sa réew, dalay jox coup de main, dalay talal loxo.
Wallaahi, moom tey ñu ko tuddee Youssou Koutme.
Waaw, ba tey.
Man damay sama sauvetage ambulance laa ko tuddee.
Mbay kenn du moom.
Wallaay, ambulance.
Kon nag dëgg-dëgg bu waa finance defee lii.
Wallaahi.
Impôt.
Impôt et domaine.
Dëgg-dëgg impôt defee lii ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane.
Wallaahi.
Ànd ak Amadou.
Wallaahi Mbay.
Loolu dëgg-dëgg lu fort la.
Wallaahi.
Waaye nag Baye Cheikh, impôt demoon nag dañoo yàgg ak moom.
Wallaahi.
Impôt demoon ci réew. Su demee ba dugal loxoom ci social, bàyyiwul ba bàyyiwul ñi nga xam ne alentour bi, ndax fa pa boo fa rombee sa yaram day daw. Alentour ba rek boo fa rombee sa yaram day daw. Am na ñoo xam ne ñii ñi ngi ci biir nekk ay employé dëgg-dëgg, waaye ñi ngi joxe dépasse ci buntu saa su ne.
Très bien.
Kon nag ñoom nag bu ñu jógee nag pour loolu, pour dimbali ñooñu, loolu rek jar na Youssou tëgg.
Très bien. Voilà.
Te tamit moom mii nu yebal def na nag loo xam ne li daf ko doon na.
Jigéen ju baax la de.
Boo nekkee ci kër, am nga taxawaay boo fa war a taxawaayee, boo xam ne bile ba daal la nga ca war a jëf nga jëf ko.
Jigéen ju baax la de.
Kon bu nu ko yebalee, dëgg-dëgg xam naa ne ma ngay ràbbale.
Doomam animateur la ci rajo Bekay Mbaye bi FM Sénégal, waaye daf maa taq Mouhamed Mbaye. Moom laay tuddee tout le temps càmmiñel Linguère, mais daf ma fonk, daf maa taq. Fu may liggéey day bàyyi liggéeyam ñëw àndandoo ak man et tout ça. Donc moom jigéen ju baax la. Yaay, kontaan nañu lool. Yàlla na sa taxawaay yàgg. Am na ñuy laajte nag billet yi fu ñu koy amee bi bu ñu ñëwee impôt am ci billet yi.
Waa Pape Cheikh, tubaar fakal du ma mën a pare ci tudduma. Xam nga ñun boo nee impôt domaine, tudd nga ministère de l'économie, des finances et du plan.
Moo tax
Ministère de l'économie, des finances et du plan, trésor dafa nekk, douane nekk fa, impôt et domaine nekk fa, caisse dépôt et consignation nekk fa ak direction yu ndaw yi. Ca xam nga déjà boo nee impôt tudd nga finance. Waaye ministre bi tey dafa nekk double casquette.
Ndax ku nekk xam na ne Amadou Ba, inspecteur principal de classe exceptionnelle des impôts et domaines. Birima Mangara, ministre budget, inspecteur principal de classe exceptionnelle des impôts et domaines. Secrétaire général Cheikh Tidiane Diop, inspecteur principal de classe exceptionnelle du trésor la. Ousmane Gueye nekk douane. Kon guddi impôt bi, defe naa Sénégal yépp la. Ndax nag waaw, bu weesoo loolu sax, impôt et domaine, ku ko xamul dégg nga ko. Ku lay Koo xam ne daf lay recouvrer sa xaalis, di la ko dencal.
Boo gàtt dégg.
Boo soxlee hôpitaux mu nga ca. Bu dee poste de santé mu nga ca.
Très bien.
Bu dee ay tali ñoo nga ca. Man defe naa ni impôt et domaine, ku ko xamul tam dégg nga ko, ndax defe naa ni pas plus tard barki démb rek dégg nga xale bu baax boobu Cheikh Tidiane Ba. 1032 milliards la dugal ci recette. Waaw, ñun du ñuy liggéey. Force tranquille lañu.
Waaw, très bien.
Ñuy liggéey. Waaw, force tranquille.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ndax Pape, sànq dafa am loo laaj gar mi ni mu tuddee Youssou Ndour. Am sama inspecteur bi ma ko tuddee woon, dinaa leen ko tuddal te Youssou Ndour def leen ko allo 18. Waaw, allo 18.
Ah, Youssou allo 18.
Allo 18 rek.
Waaw. Kon mooy secours, Youssou Ndour ay secours.
Foo ne allo 18 rek, xam nga foo mën a nekk rek.
Wallaay, mu wuy si la. Jërëjëf Mbaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Adjatou Mati Mbaye, secrétaire à l'organisation bu amicale des femmes de la direction générale des impôts et domaines, ci guddi gu mag goog nga xamee ni Youssou Ndour moo leen koy tëggal. Lu ngeen ci am rek, dimbale ko xale yi nga xamee ni ñoo amee feebaru cancer. Merci beaucoup yaay, kontaan nañu lool.
Jërëjëf Pape Cheikh, kontaan naa man tamit.
Jërëjëf Mbaye.
Diallo.
Jërëjëf.
Sànq yaa ngi wax samay màkk. Màkk yooyu, Amadou Ba mii tey ak jigéen ju baax ju ñuy wax Ajaratu Seeni Gueye ñoo ma ko saxalal impôt domaine, chaque année may dem màkk.
Macha Allah. Mais ren kon ren yaay dinaa bokk ci seexu.
Non, ñoo farmaak yow, xam nga yow yaay sama doom.
Ren moom damaa bëgg a dem moom.
Incha Allah.
Waaw, booba tey maa ngi junj rek, kenn réagiragul. Ren moom bëgg naa dem.
Youssou Ndour na ko dégg.
Junj naa ba sonn nag. Léegi mu def naa daanaka 6 weer saa yu ma xëyee junj ni damaa bëgg a dem Màkka.
Ah de, léegi billet tabbi de.
Ah.
Maa la wax lii.
Dee na.
Yow de ba ma ko waxee.
Yow Sénégal yi sa bëgg-bëgg rek la ñuy xaar.
Wallaay, wallaay.
Te doo ko Rek la ñuy déglu.
sama bëgg-bëgg rek la ñuy xaar.
Ndax seen stress yaa ko dégagé.
Maa ko dindi.
Garmi muy xale bu baax nag.
Jërëjëf Mbaye.
Ndax yaa ngi ànd ak sama doom.
Sama rakk.
Te ñun tubaar fakàll macha Allah, ñun duñu demi cent, duñu trois quarts, pur sang lañu. Waaw, géwél lañu.
Pape Cheikh, sa yaay.
Ba jëm la.
Ku sa doom ku muy àndal da nga koy xool. Pape, laaw la cat boo amul woon ay référence yu baax. Sama moo amet mii bari lewu ma ko. Te sama xarit la. Daf ma bëgg. Waaye Pape, dangaa yàgg ak mu amet may observé di xool. Ndax bu ma xoolul sax, papaam gendarme en retraite la. Kon ku nekk xam nga ni kooku noo mel rek xam na ko.
Dëgg la.
Waaye Pape, kenn gënu la.
Jërëjëf Mbaye.
Ñu leen ñaanal Yàlla lafal la cat.
Amin, amin Mbaye.
La cat dafa sew jàllo.
Amin Mbaye.
Tubaar fakàll macha Allah, duma leen ni ñëpp la bëgg de, ndax ku tedd am ko woon, waaye say bañ it bariwul jàll. Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Waaw, ma gërëm xale yi.
Te kat maa ngi lay dolli dara de.
Samba Thiam nee na soppi nañu émission bi en réunion de famille.
Yaa tudd Baye Cheikh.
Soppi nañu ko nag en réunion de famille. Li ma ne dem, on raconte nos vies dans Yeewu Leen, waaye soppi nañu ko réunion de famille.
Baye Cheikh, leen rek laa ciy dolli, dafa ne say noonu bariwuñu.
Waaw.
Waaye tamit féexuñu.
Waaw, feexuñu.
Feexuñu, feexuñu. Kiyaa moom sama doom la, ñoo bokk waagu ñaay.
Wallaahi, wallaahi.
Yàlla fa cat.
Amin, amin Mbaye, amin Mbaye.
Lii dafa neex.
Amin Mbaye, amin, amin.
Waaw, saa bu nit ñi xëyee taal jàkkaarloog télé, parce que àddina amul solo.
amin. Àddina amul solo, wallaahi.
Te it loo wut lul jàmm rek, jàmm ko.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi Mbaye.
Jàmm sàmm leen.
Amin Mbaye, amin Mbaye.
ay xale ngeen, yàlla na ngeen yegg ni Kontaan naa.
Amin Mbaye, amin Mbaye. Jërëjëf yaay.
Sama xol sedd na guy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Remercier nag ñi ma fi yebal. Sama doom yooyu nga xam ne wax dëgg Yàlla xam nga ni man moos. Pape, boo ma nee conférence ba maa nga fa, boo nee Màkka maa nga fa.
Jërëjëf, merci beaucoup yaay booy, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ayca, bu ñu àggalee nag, El Hadj, mu bëgg ñu desandi ci mouvance bii rek. Li ma Pape Samba ne léegi soppi ngeen émission bi nag en réunion de famille. Yéen a ngi waxante lu baax ba ne ko ba tey mënu cee ñàkk rek, ndax télévision Futurs Médias affaire de famille la. Damaa bëggoon ñu jàll tuuti ci fàttaliku, waxtaane góor gu baax googu laataa ñuy dem ak Mado ci li mu ñu indil tey ak yeneen yoo xam ne ni Mamadou Ndiaye préparé nañu ko. Mais li am solo mooy ki ñu bëgg a waxtaane tey ci fàttaliku.
Waaw, dañu bëgg a dem rek ci Médina Souané.
Dëkk bu sell boobu nga xam ne Baye Cheikh suufu wàlli wuy la. Xam naa nanu tàbbi rek nag vraiment nu seetaanandoo ko, su paree nu ñu ñëw ci waxtaan wi na biir.
El Hadj, ñu ngi demoon ci dëkk boobule di Médina Souané, fekk fa borom xam-xam bi, ay nit dëkku nitu diine la, Médina Souané.
Baye Cheikh, dafa am dëkk yoo xam ne yii soo fa fekkee mégot cigarette gana ko fa indi, dëkku fa.
Mbete Touba.
Mooy Médina Souané. Baye Cheikh, seen ñaq la nuy dundee. Baye Cheikh, li noo dundal ci ay tuut tànk, kenn xamul nu mu toll, te duñ laaj kenn ndimbal. Kon nga xam ne dëgg-dëgg baatu Yàlla bi foor na de.
Ba pare ñoom dañu yàgg ak njabootu Serigne Touba. Man dama fàtte histoire bi ñu ma nettali ci nganu waa Médina Souané ak la ca Serigne Touba waxoon. Li mu waxoon ay njabootam, damaa fàtte, damay bañ a expliquer sax di juum, waaye Serigne Bamba ne woon na njabootam keroog bi ka jóge woon Médina Souané gane si ko, ne Serigne Modou Moustapha defal lii, Serigne Fallou defal ko lii, daloo ko, ne kii mu daloo ko, ne kii mu dëkkoo ko, après ne kee ni bernde ko. Daan joxe ay ordre yoo xamante ni saa yu délégation jógaan Médina Souané seeti Serigne Bamba, daan joxe ay ordre. Am na histoire bu ñu ma ci
Xam nga Baye Cheikh, ñoo xam ni alxuraan rek a leen ñor. Maam Xaadimu Rasuul dafa bëgg, dafa fonk alxuraan. Daf ko fonk. Pour mu àdduna nit ki viyam yëpp lii daf koo tànn ci ay at, ci ay weer da koy jàng alxuraan. Lii mu tànn ci ay weer dëgg-dëgg di ci jàng ay moom di ci màggal Yàlla. Moom noonu la defee dundam. Kon bu gisee ñoo xam ne ñii alxuraan mooy seen vie, seen dund yëpp alxuraan la, dëgg-dëgg da leen di fonk. Mais Baye Cheikh, waa Médina Souane lii tey nuy def nii, ñoom duñu ko seetaan, duñu seetaan sax télé, duñu déglu rajo.
Wallaay.
Seen yoon nekku ci loolu.
Dëddu, dëddu.
Waaw.
Dëddu àddina.
Ñoom daal alxuraan rek mooy seen Lii tey xalifa bi dañ ko koy nettali, waaye du ko gis.
nitu diine pire day dëddu. Wallaahi, wallaahi.
Loolu moo lay wan ne dëgg-dëgg am na ci Sénégalais yi, bu réew mi amee jàmm, am na ci mag ñoo xam ne yii ñi ngi toog seen der wàccuñu ko. Kon ñooñu war nañ leen di seet, di leen toppatoo, di leen dimbali, di leen jàppale, mettre leen ci ay conditions yu baax. Ndax dëgg-dëgg ndax day tax rek réew mi gën a am jàmm.
Wallaahi.
Médina Souane nag nañ leen bàyyi xel.
Wallaahi.
Incha Allahu taala maa ngi cee ndokkeel nag ñépp. Ndax nag dëgg-dëgg genn wàll gi ay soose lañu.
Ay soose lañu, waaw.
Ay soose lañu.
Ñu mën ñaan sax, ñu mën ñaan sax.
Ba pare nag dëgg dëgg xam dara.
Man dimbali nañ ma ba tàyyi waa Medina Souane.
Baye Cheikh, ñaan set rek la.
Waaw, dimbali nañ ma ba Wallaahi, wallaahi.
Boo sellee te set. Mën nga ñaanal sa bopp yow.
Wallaahi, wallaahi.
Moo loolu tax ñu ne kenn du àbb gémmiñu jàmbur. Dëgg-dëgg di ci ñaan moo tax Yàlla na nga gudd fan yi. De del wax amin.
Amin, waaw.
Ndax loolu du sa gémmiñ, ndax kenn du àbb gémmiñu jàmbur di ci dëgg-dëgg di ci mooy Yàlla.
Déedéet.
Sa bos nga mën a mooy Yàlla.
Wallaay, sa bos.
Te nul n'est parfait.
Déedéet, déedéet, nul n'est parfait, Mbaye.
Nit kuy dox Am na loo xam ne li dëgg-dëgg am na lu muy daaguwaale. Mais nag sant Yàlla. Sant Yàlla. Kon nag buñ dee ñaanal, dañ ci war a jàpp bokk di ci te gërëm leen, sant leen. Ñii daal, yal na Yàlla guddal seen fan te may leen wér te jàpp leen wax dëgg de, ndax daal réew mi bu amee jàmm ak contribuer nañ ci nag.
Voilà, macha Allah. Man Cheikh Aliou Souane bu daan seeti, amoon na jigéenam, suñu yaay ju baax ndeysaan, muy Ajaratu Xadi Ndongo. Xadi Ndongo génn na àddina sax bu yàgg, mooy yaayu Mor ak Alimatu Ben Haj. Moom Serigne Cheikh Aliou Souane xaritam la woon.
Xaritam la woon.
Voilà, bu ñëwaan këram di ko seeti, dañ koy seetaan en fait.
Vraiment il a beaucoup fait.
Ah oui, ah oui.
Il a beaucoup fait.
Ah oui, ah oui.
Sant Yàlla rek.
Boo tuddee Medina Souane, sa xel dem ci Awa Diop Gabon.
Waaw, Awa Diop Gabon mu Nga xam ne Baye Cheikh bi ko milliards yi wuysee, da koo delloo réew.
baax. Baax ka, wallaahi. Borom lingo door yi, borom lingo door Wallaay, wallaay.
Baye Cheikh moo tax nettali jëf yi mat nay seet de. Ndax nettali lu fi jóg.
Wallaay, wallaay.
Milliards yi bu la ko Yàlla joxee.
Wallaay.
Nekkul pour compte bi.
Borom lengo yi.
Da ngay def ni daroobe bi def.
Wallaahi.
Da nga koy jukki, delloo ko askan wi.
Wallaay, jox leen ko.
Dañ lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi te wér.
Yëngali dorobe bi defaat.
Ah, lu mu defati?
De wax na lu rëy sëñ Fallou de.
Bu bees tàq.
Wax na sëñ Fallou lu rëy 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 rëy.
Kon de yow sa compte war dara war Sa compte war Sëñ Fallou tam compte dara war faa des.
Nee naa ko naa la may 2 million rek nag. Nee naa ko 2 million. Déedéet.
Ngoone Njaay géwél compte dara war faa des.
Wallaahi. Ndey Diouf it Wax na Serigne Fall lu rëy moom Youssou Ndour.
Baye Cheikh, kon waaj leen.
Loolu sax album bi laataa muy génn, man fi lekk àjjuma, fi lekk suba bu soobee Yàlla, dinaa def tout ba am li mu waxal Serigne Fallou. Moom Youssou Ndour. Xam nga Kazu Rajab defe naa le 5 mai la. Le 5 mai bu soobee Yàlla di màggalu Serigne Fallou. Sëñ Fallou nag, ñun ñëpp am nañu wasila. Murid yëpp am nañu wasila, waaye xolu koo ci ibbi Serigne Fallou nga ca.
Loolu dëgg dëgg, juróom-ñaari yi, juróom-ñaari bakkam yi.
Wallaay, wallaay.
Kenn du moom, kenn du.
Wallaay, wallaay. Gis nga dama dem kas, dama dem màggal safur la, sama xarit dañ may ree ba sonn à chaque fois su ma waxee loolu. Alors boo ñëwee ci jumaa ji, da ngay gis xabru yi, rang yi, da ngay gis rang yi, rangu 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 ñu mu bokkal Serigne Touba yëpp da nga koy gis. Waaye moom rangam dafa gudd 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 gudd, waaye damay jékki-jékki ne ndeysaan, xool kook mook nawleem yi fi tëdd, waaye xool moom rangam. Rangam bi da ngay génn jumaa ji, demaat wëraat encore, wëraat, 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 wëraat. Kenn du moom, kenn du moom, kenn du kii, kenn du kii. Man de moo waral sama coow li. Wallaay, wallaay, wallaay. Kazu Rajab bi nag di ngeen ko dund ci Télévision Futurs Médias fileeg boobu ci ay jotaay yu spécial yoo xamante ni taalibe yi la ñu koy jagleel. Ñun nag taalibe bu ñuy ziyaare ji, ku ne xam ne aéroport dañuy fees, saxaar yi wala ngaan ñu jiital waruwaay yëpp. Bu ñu duggee ci oto yi nag, dañuy sumi suñuy mbaxana toog, suñu wëli si fees dell ak xaalis, ñu jébbal njabootu Serigne Fallou. Loolu moom mën nañ ko ñun taalibe nag. Waaw, loolu Yàlla dogal na ko nag ci ñun, lu ñu banque banque fu màggal jib sëy rek ñu am lu ñu jébbal Serigne Bamba ak njabootam.
C'est important.
Waaw, loolu nag Yàlla baaxee nañu ko nag.
C'est important, c'est important, c'est important.
Aéroport yi fees dell. Waaw, loolu nag am nañ ko.
Kenn du moom.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Li ko Youssou Ndour waxal ci album bi muy wàcc, peut-être fii ak suba dinañ leen ko tegal, ngeen mën koo déglu. Jërëjëf El Hadj Mane Mbaye Garmi. Je rappelle que mën ngeen amaat replay yu fàttaliku bu El Hadj Mane Mbaye Garmi ci YouTube bi slash TFM. Laataa ñu ànd ak Mado ak ñi mu ñu indil tey, Mamadou Ndiaye, comme yow yaay xool lépp lu xew ci àddina en permanence, nga ñu koy jox en temps réel, comme yaa raw CNN. Dégg naa avion bi indi dépouille Papa Wemba wàcc na ci aéroport Congo ba.
Yegsi na léegi nii. Comme ni ñu ko doon waxee sànq rek, ñu ngi doon wax ne ñu ngi koy xaar, mais yegsi na léegi. Comme ni ñu koy wax, ñu ngi jubal cortège bi actuellement mi ngi jubali fële ci mi ñëw hôpital bi ñu tuddee Cinquantenaire bi nekk fële ci Congo, Kinshasa. Après ñu fas yéene ko yóbbu fële ci benn morgue bu ñu tuddee Kasavubu, fële ci benn dëkk bu nekk Kasavubu. Foofu lañ koy yóbbu, denc ko fa. Office sànq dañu waxoon ne xamuñu kañ lañ koy kii, mais nee nañ cérémonie officielle bi nga xam ne ci lañ fas yéene denc kii di Papa Wemba, semaine prochaine la.
Voilà, donc néew bi jagaa jële nañu ko Côte d'Ivoire, yóbbu ko Congo. Avion foofu ca Kinshasa.
Yegsi na léegi ci aéroport bi tudd Ndjili.
Aéroport bi nu mu tudd?
Ndjili.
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 Ndeysaan, Ndjili.
Aéroport bi noonu la tudd.
D'accord, boo yëgaatee leneen nga wax ñu ko.
Léegi maa ngi fi.
Moom daal li la nekkee ci émission bi, lu mu yëg rek transféré ko en direct, en temps réel. Vrai journaliste. Merci Mamadou Ndiaye. Alors 9h21, on enchaîne tout de suite ak soin de soi, bien-être. Mado lañ ci àndal.
Waaw Pape Cheikh, donc tout de suite dañuy recevoir ñaari xale yu jigéen yoo xamante ne c'est des jeunes filles. Kenn ki mi ngi tudd Adja Fatou Sow, di maquilleuse. Keneen ki nag mi ngi tudd Anna Meng, styliste créatrice. Donc moom domaine am ci dafa gën a màcc li nga xamante ne moom moo di wàllu foulard et tout. Tey nag ñu bëgg ñëw ci plateau bi partager tuuti seen expérience ak ñun. Salaamaaleykum Adja Fatou et Anna Meng.
Alors, c'est qui Adja Fatou?
Adja boobu sama doom ji. Laari Gueye ndeyam di basketteuse internationale bi.
Ndeysaan.
Wallaay wallaay, yaayam international la.
Waaw.
Ah oui, sa maman est internationale.
Mooy Sénégal.
Waaw.
Dëgg la, allez, waaw, elle est
Waaw, international la, international la. Sa yaay nag, elle a beaucoup fait, elle a représenté le Sénégal des années durant, di sigil drapeau bi ci wàllu sport boobu leen di basket. Yow nga màgg bëgg a wane sa bopp, c'est ça?
Waaw, moom nag mu viré ci kii bi, ci li nga xamante ne moom moo di maquillage. Pourquoi ce choix alors?
Parce que je fais partie de la génération qui aime le make-up. Je suis la nouvelle tendance du make-up. J'ai eu à prendre quelques notions quand j'étais à Paris, chez des particuliers qui, eux, ont fait certaines formations. Donc, j'ai eu à apprendre des petits secrets. Voilà. Et j'arrive à me démarquer un peu de ce cercle de maquilleuse.
Ah, sama doom ji tubaab la Yu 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 moytu leen ma de. Léegi ku ma làkk tubaab, ma woo sama doom ji ne ko kaay làkkal ma, kaay tontul ma lii. Ki yaay dara ñeme nga tubaab yàgg Alfi, waaye ku ma ci woowati rek naa woo Adja mi. Ah ben donc tu as appris ça à Paris? C'est ça?
J'ai juste pris des cours avec certains particuliers qui, eux, ils ont eu à faire des formations.
D'accord.
D'accord.
D'accord. C'était une passion au départ ou quoi?
Oui, c'est une passion. C'est une passion, c'est également un talent. Chaque personne a un talent caché. Maintenant, c'est à la personne de développer. Donc moi, je me suis développée à travers le maquillage. J'ai appris à travers les articles, les vidéos sur YouTube. Je me déplaçais, je maquillais des gens, je maquillais ma famille et tout.
Ah, laaw la cat sama doom ji.
Donc voilà.
Laaw la cat, laaw la cat, baat bi neex mu dégg tubaab. Et en plus, Mado, tu dis souvent que jigéen yëpp dañu am talent au maquillage. Après yaa koy approfondir. Parce que jigéen bu ne Yéen tout le temps dañ leen di gis ngeen ibbi seen sac, jël seen poudre bi daal di capp cappalaat, dugalaat.
Effectivement, voilà. Waaw, di capp Cappalaat, voilà.
Taxi, réunion, dëj sax bu ngeen fa demee de temps en temps ngeen làqu def xoolaat.
Lu xew. Ñu gàddu suñu éponge rek comme dañuy net saa su ne.
C'est vrai.
Mooy li nga wax rek, Pape Cheikh, mais li ci neex aussi mooy parfois nit ki dina foog ni que il faut nga dem toog jàng ci école.
Mu ngi ci jigéen yëpp talent boobu.
Base bi loolu la, dañ koy ñaax, mais bu fekkee nit ki yaa ngi dund sa passion, nga gëm sa bopp, dem nag di gëstu. Parce que gëstu dafa am solo. Comme par exemple, je prendrai l'exemple d'une élève koo xamante ne dafa teel a bàyyi jàng. Personnellement, exemple bi ci man, nga arrêté en troisième, mais teewul da ngay toog di gëstu, di dugg ci internet bi, di jël ay livres, di sàkku xam-xam. Donc côté make-up aussi, c'est pareil. Comme elle l'a dit, c'est tout le temps la tendance, la créativité. Ci at bu nekk dafa am lu ci xew. Mais moom li ma ci neex, dafa def comme par exemple dafa jël xam-xamam, gisaat keneen koo xamante ne peut-être elle s'est vue en elle, mu dem mu ñu def benn fusion. L'autre, elle s'appelle Anna Mbeng. Moom nag, on peut dire que styliste la, mais elle évolue surtout ci affaire foulard. Xam nga foulard dafa xew, ñu ngi naan hijab, donc y a plusieurs styles de foulard. Moom itam mu indi benn touche am ci biir liggéey boobu. Alors Fatou, yow loo ñu indil ak naka nga ci duggee?
Alors donc je me présente, je m'appelle Anna Mbeng. Donc comme Beba l'a si bien dit, donc c'était un projet que j'ai mûri donc depuis longtemps. Alors donc quand je lui ai parlé, elle n'a pas hésité de me tendre la main. Donc en fait, je suis diplômée en management. Donc j'ai une licence en management et gestion des petites et moyennes entreprises.
Déedéet.
Oui. Mais bon, comme on dit, le destin m'a poignardé. Donc ma passion, c'est la mode. Donc j'aime tout ce qui touche au foulard. Donc je dessine, je crée. Donc je me limite pas seulement au foulard. Donc je crée tout ce qui, en fait, qui est accessoire à la main, des bijoux en wax. Donc c'était ça, en fait, le projet, en grosso modo.
Ok.
Aujourd'hui, on sent une certaine fusion entre vous deux, parce que quand on parle de make-up, on parle également de.
Waaw, wax leen olof nag, xale yi la, wax leen olof. Seen papa garde dafa bëgg a participer, wax leen olof.
Ñun kat sànq ba tey ay olof lañ leen di làkk, ñooñu bañ a wuyu si.
Waaw, wuyu leen léegi, wuyu si leen ñu ci olof bi.
Wax la sa doom yi.
Laari sa yaay de mbay olof lay wax man.
Ay tubaab la ñuy làkk.
Laari sa yaay mbokkum ndeyu man.
Ay tam xamoo Ay tam xamoo yàgg France yi, yàgg France.
mbokkum ndeyu madame Thiam ak Ceegay.
Yàgg ah déedéet, ci sama doom bi ma ko non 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 non, ça c'est ma famille, hein. Ça c'est ma fille, voilà, ça c'est ma famille.
Seen fusion bi tey lan la indi? Parce que maa ngi dégg ni que da ngeen di organiser ay ateliers de make-up, de foulard pour jàngal les amateurs, hein, et puis participation également des professionnels. Maa ngi dégg ni sax da ngeen ko marrainer Mado, nga xamante ne boo kenn du tudd make-up Sénégal te Lan ngeen ni kii ci événement boobu noonu, lan moo ko waral?
Ah oui, te tudduloo Mado.
Alors donc projet bi dama ko miiruloon bu yàgg. Donc j'avais comme vu que en fait j'ai fait une formation en management, donc réaliser un projet, c'est vite fait. Donc c'est un projet que j'avais gardé à l'oublier. Donc à un moment donné, j'ai dit que pourquoi pas ne pas parler à Béba. Donc quand bi ma ko waxee.
Après ngeen def fusion quoi.
Voilà.
Est-ce que musóor am na avenir? Parce que comme maquillage, j'ai dit tantôt que jigéen ñëpp xam nañu base maquillage, même si c'est de l'art, après il faut nga demaat jàng pour xam exactement yenn ci ay détails yu maquillage. Musóor it fii Sénégal ñoom yàgg na noonu musóor. Est-ce qu'on peut en faire un métier? Est-ce qu'il y a un métier qui existe boo xamante ni c'est que pour musóor, ou est-ce qu'il y a des musóorologues? Je sais pas. Est-ce qu'il y a un métier de musóorkat? Parle-nous un peu de cette option foulard.
Donc je dis que au fait oui, bien entendu, musóor lu am avenir la, pourquoi pas, parce que fii lañ ko fekk, suñu yaay dañ doon musóoru tout le temps.
D'accord.
Donc touche biñ ci andi dañ ko juste moderniser.
Effectivement.
Alors que y a plus, au fait, normalement si tu vois maintenant, en fait les filles elles sont au fait fashion. Donc bu njëkk ba mag ñi ñoo doon musóoru, mais c'est pas plus du nekkul au fait ñun léegi dañuy fulaaru. Donc dañ ci ramener suñu touche personnelle, c'est juste côté fashion bi, mais sinon au fait.
Ce qui veut dire que c'est-à-dire loo sol comme ni ngeen solo ni mën nga ci teg sa bopp.
Voilà, donc il y a plusieurs
te bopp sax jigéen, bopp jigéen sax dañu ko war a nëbb.
Voilà,
c'est bien ngeen di def.
Donc il y a plusieurs types de foulards comme ça. Là c'est un peu classique, mën na dem dîner de gala wala am. Donc il y a des musóor aussi, c'est soft, mën nga ko demee au bureau. Il y a aussi au fait benn musóor boo xamante ni nit yi dañ ko jël léegi, mais c'est le foulard nigérian.
Le guélé.
Donc c'est le guélé.
Le guélé, mus nga ko Mus nga ko wone ci télé bi.
Oui. Donc C'est un foulard boo xam c'est prisé par les Africaines maintenant. Donc si peuple Yoruba yi lañ ko gisee.
D'accord.
Donc c'est un foulard plutôt qui a une signification particulière. Donc beaucoup de filles dañ koy nouer, mais xamuñu sens bi. Donc si tu vois une femme qui porte le guélé et le bout est à gauche, sache qu'au fait, elle est célibataire.
Effectivement.
Oui, on en a parlé avec Mado. Mado def na ci reportage.
Voilà.
Tu nous disais souvent que musóor bi, façon bu ko jigéen defee rek Nigéria.
Il y a une signification particulière, voilà.
Elle nous a mos nañu ci wax benn jour. Ah ben c'est intéressant. Maintenant, quels sont les projets? Qu'est-ce que vous comptez faire? Parce que nous on aime xale yu entreprendre. Ñun dañu bëgg ñuy entreprendre.
Donc le projet phare actuellement, en fait, on travaille sur des workshops.
D'accord.
Donc c'est des ateliers de maquillage.
Que vous organisez.
Donc voilà, que nous organisons. Donc ça débute le 30, ce samedi prochain.
Ce samedi-là.
Donc on a l'honneur aussi au fait de prendre comme Mado notre marraine.
Ah, def ngeen ni leen.
Parce que aussi on ne peut pas citer des maquilleuses à Dakar sans laisser son nom en rade.
Ça c'est sûr.
Donc voilà.
Oui, mercredi.
Voilà.
Lu waay gàtt dégg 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 fii ci Ndakaaru dégg nga Mado Diaw bu TFM.
Voilà, donc on a choisi au fait Mado. Donc elle n'a pas hésité aussi de nous tendre la main. Voilà.
Voilà.
Donc les ateliers de maquillage, ça débute le 30, Inch'Allah, au Mariste.
D'accord.
Donc c'est dans un cadre somptueux, cadre d'échange. Donc l'objectif, c'est d'apprendre jigéen ñi comment se maquiller, comment nouer les foulards, comment bien prendre soin d'elles. Parce que benn jigéen ñaawul.
Tout en restant fashion.
Voilà, l'idéal au fait c'est génn
Léegi Anna, bàyyi sama doom wax nag sànq ba tey yaa ngi wax.
Voilà.
Allez Adja, dis-moi yan conseil il faut mu dégg na wolof bu baax. Adja, léegi joxeel conseil côté maquillage de façon globale. C'est vrai que comme dit Mado, on n'a jamais le temps d'expliquer en détail li baax ci jigéen, mais on en profite juste ci émission yi di ci wax. Yan conseil ngay wax ces femmes, sa morom yi surtout yu ñuy seetaan ci affaire maquillage?
Donc en wolof.
Oui.
En wolof si tu veux. Waxal lu la neex, waxal lu la neex.
Donc pour en fait le but en fait des cours de maquillage qu'on va donner à partir de samedi, c'est pour montrer en fait wan jigéen ñi nan la ñuy maquiller woo. Moi je vais apprendre aux filles surtout comment tracer ses sourcils, tracer un eyeliner, faire un maquillage pour aller au travail, un maquillage pour aller à l'école, un maquillage pour aller à des baptêmes, des réceptions.
Ah, maquillage fu nekk dafa war a am fu mu war a nekk.
Oui, parce que c'est différent. On peut avoir un maquillage simple, nude, genre pour aller au bureau, mais pas un maquillage vraiment soft avec des couleurs flashy. C'est pas pour aller au travail ni aller à l'école. À l'école, c'est juste un eyeliner, juste un lip aux lèvres et allez hop, on part à l'école. C'est montrer aux filles que on peut être jolie en étant simple, mais en étant aussi sophistiquée. Et voilà. Donc C'est ce que j'ai envie de montrer aux filles.
Voilà.
À partir de samedi.
On viendra nous tous.
Inch'Allah.
Moi, je viendrai suivre des maquillages de foulard et de maquillage.
Et voilà, on parlera.
Pourquoi pas un jour maquiller ma femme.
Et on parlera également, je compte dire aux gens que je parlerai également beaucoup du eyeliner.
D'accord.
Beaucoup d'eyeliner parce que beaucoup de gens me demandent
Eyeliner mooy kan doon kan
Ah, c'est le tracé.
Comment tracer son eyeliner.
Eyeliner.
Beaucoup de gens me demandent comment tracer le eyeliner quand je marche dans la rue, au bureau ou à l'école, ils me demandent: ah, l'eyeliner, comment tu fais pour tracer?
Maanaam xeetu ñoddi la rek.
C'est pour sortir les yeux de biche.
Xam nga démb Chiara, elle était là, elle disait: j'ai toujours des problèmes pour tracer mon eyeliner.
C'est quoi eyeliner?
Donc eyeliner, c'est le fait de dessiner l'œil.
Voilà, c'est ça.
Voilà.
Ça permet de magnifier l'œil, de sortir les yeux de biche, de montrer le regard. Et il faut surtout avoir des sourcils bien épilés pour bien assortir les deux.
D'accord.
Voilà.
Est-ce que mën nga ñu defaral Anna test de musóor léegi nii?
Bien sûr.
Ah alors on musóoral ma Alfi ma xool. Tu regardes le visage rek nga mën a xam ban musóor moo koy jàpp.
Si, si.
D'accord. Alors supposons Alfi kanam gu ndaw gu ñeme gi ak greffage am bi, normalement boo ko xoolee ban musóor moo koy jàpp? Ok, defaral ko ñu xool en même temps. Après tu vas rejoindre les autres filles sur le plateau. En même temps, je rappelle que mën ngeen bokk ci Yeewu Leen bi ak fu ngeen mënti nekk, woote leen, ñu ngi leen di xaar ci téléphone yi fii ba 10h40, 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Numéro téléphone yaa ngi affiché wu noonu ci suufu écran bi. Comme quoi ak fu ngeen mënti nekk mën nañu leen a teral bu weesoo yu baax yi nga xam ne ni yéen la ñu ko jagleel tout au long de cette émission, n'est-ce pas Mado? Tu as vu mu ngi def musóor de.
Ouais, effectivement. Donc xam naa ñu bàyyi fii ak muy pare ñuy eggali émission bi, ñu xool ce que ça va nous donner et puis di joxaat rendez-vous xale yi nga xamante ne c'est des addicts de make-up, ñu dem le 30 inchallah fii ci Mariste, parce que dinañ leen jàngal ay astuces yoo xamante ne dina leen jëriñ. Tout ça prône la beauté de la femme. Aimez-vous et votre beauté apparaîtra.
Et où est-ce qu'on peut vous retrouver? Sur Facebook, c'est ça?
Oui, on a une page Facebook, Makeup Lovers. J'ai également une page Facebook, c'est Makeup by Bess.
Ok.
C'est affiché. Par contre, sur ma page, il y a tous les numéros. Ils peuvent nous joindre sur son numéro ou mon numéro.
D'accord.
Voilà.
Tout est disponible.
Tout est disponible. Il y a également des photos et tout, des démonstrations. Voilà.
Super. Allez, vous restez avec nous en même temps. Le temps muy musóor Alfie. On va enchaîner d'ailleurs ak li ñu Alfie di toggal tey comme tous les matins. Alfie, bu fekkee mënuloo wax ma dugalal la beurre Sofia, n'est-ce pas? Ok, balaa ngay commencer, c'est beignet de crevettes aux pommes de terre.
Tout à fait. Exact.
Aïcha.
Beurre bu ànd ak vitamine yu am solo.
Sophia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi moom la Alfie di toggee. Alors pendant que ñu lay musóor, tey da nga ñuy toggal beignet de crevettes aux pommes de terre.
Tout à fait, Pape Cheikh, comme xam nga nuñ koy defee chaque matin ci cuisine bi, ñu andi benn recette bu bees.
C'est beau, hein?
Donc pare na. Donc tey ñu fas yéene defar ay beignets de crevettes, mais fii beignets de crevettes yi ñuy faral di gis mooy dañuy defar benn pâte bu assez fluide, maanaam à base de farine, nen ak ndox bu sedd, nga xam ne dañ koy mélanger, jël sunu ay crevettes dugal ko ci. Mais bii ça n'a rien à voir parce que dañuy jël pomme de terre. Idée bi mooy ñu jël pomme de terre comme booy defar purée de pomme de terre pour mën ko li maanaam assaisonner ko pour mën ko def ci ay dugal ci ay crevettes. Donc pomme de terre yi nga xamante ne moom la ñuy baxal sànq ba léegi, pour nga xamante nga xam ni ndax sa pomme de terre ñor na, maanaam da ngay jam. Donc boo jamee paaka bi wàcc sans nga def effort bu bëri, moo lay wan ni pomme de terre bi ñor na. Donc su fekkee da nga jam mu dëgër, moo lay wan ni da nga war a mayaat temps de cuisson say pomme de terre pour mu mën a ñor. Donc lii gis nañ ni jam nañ ko rek mu ñëw, Pape, mooy pomme de terre bi ñor na. Donc mën nañu xoolee rapidement pour presser ko, maanaam pour réduire ko en purée, mën ko assaisonner ak paprika, dinañ ci def cumin en poudre, dinañ ci def coriandre tamit en poudre. Am nañu ci plan de travail bi tamit paprika, wax naa ko, poobar, xorom, Parce que il faut rappeler que pomme de terre quand même bokk na ci ay légumes yoo xam ne c'est un peu fade, dafa soxla assaisonnement pour nga mën a rehausser goût bi. Donc juste rappeler que su fekkee da ngay defar purée de pomme de terre, da ngay def crème fraîche wala nga def meew, parce que dañu soxla benn aspect liquide ci pomme de terre yi, lu ci mel ni meew Sofia. Mais bii duñ ci def meew, maanaam bii dañuy jël pomme de terre bi ni mu mel pour mën a garder texture bi nga xamante ne dafay solide pour ñu mën ko def ay dànk. Donc dañuy jël pomme de terre bi, def ci benn jaune d'œuf, def ci épices yi ma wax léegi, parce que il faut ñu rehausser goût bi. Donc le temps que ñuy dindi sunu pomme de terre yi ci ndox bi, xolli ko, parce que nii dafa ñor. Je rappelais que toujours pomme de terre Sénégal bi la ñuy liggéey pas, parce que qualité bi nga xamante ne moom la pomme de terre importé yi am, moom la bii am. Donc farineuse bu tay bi moom laa tombé. Donc ñu xolli, def ko ci sunu saladier, bañ a lakk tamit. Il faut juste rappeler que Pape, ñi ngi ciy ànd ak les beurre Sofia, nga xamante ni c'est des margarines enrichies en produits laitiers et riches en vitamines A et E. Donc ñoom ñoo ñuy accompagner ci cuisine bi. Dinañ ci comp tuuti nag def ko ci, parce que il faut ñu soxla aspect lisse bi nga xamante ne moom la pomme de terre di am. Ginnaaw loolu tamit am nañu ay four micro-ondes yoo xamante ne Samsung ñoo ñu ko andil pour ñu ciy togg. Donc moom laa am nii ci plan de travail bi. Mu am mode cuisson yu bëri, mën nga ci defar ay frites sans pour autant def ci dawlin bu bëri, parce que maa la doon wax dawlin bu bëri baaxul ci wér gu yaram. Mën nga ci saaf sa ginaar, mën nga ci wayal sa yaourt wala nga wayal ci sa soow, yépp ci four bi. Ah, four bi nga xamante ne moom moo koy def, wala nga togg ci sa ay gigot d'agneau. Donc yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Mën nga ci togg ay cookies. Donc moom tamit mooy sunu partenaire ci partie cuisine bi nga xamante ne moom la ñuy def. Donc juste rappeler que pomme de terre yi, Pape, buñ ginnaaw buñ ko xoolee, dañ koy paccal, maanaam dañ koy pressé. Su fekkee am ngeen presse purée, sinon mën nañu jël kuddu rek écraser ko. Donc c'est bon, pare naa xolli bi. Donc mën nañu ko jël nii ci saladier bi, maanaam dindi yu ñuul yi nga xamante ne ñoo nekk ci pomme de terre bi yëpp, pour aspect visuel bi tamit mën a am solo. Ñu tegee ni sunu casserole, fay sunu gaz. Donc ñëw ci biir, maanaam seeyal sunu pomme de terre. Donc mën nañ jël sunu kuddu chinois bi rek sans trop faire d'effort. Donc écraser ko carrément ba nga xamante ne daf lay jox purée. Mais comme ni ma ko waxee léegi rek, warul nekk purée boo xam ne dafay tooy comme bi ñuy faral di def sooy defar ay hachis parmentier wala ngay def sa ay purée pomme de terre yi ñuy boole ak tufe yi ñuy faral di lekk. Donc bii dafa war a wow tuuti. Donc ñun assaisonné, jël épices yi nga xamante ne moom la ñu am ci plan de travail bi. Donc bii mën nañ ko tegee ni parce que dafay bëri, bëgguñu mu bëri quand même. Donc on écrase le tout, jël épices yi, paprika, cumin, gingembre en poudre ak noix de muscade, xorom ak poobar. Donc def ko ci biir. Da ngay gis ni couleur bi dafay changer parce que paprika bi dafa rouge. Donc épice la boo xamante ne moo war a changer couleur bi. Donc ñu jël benn jaune d'œuf tam def ko ci, maanaam benn jaune nen. Mën nañu tester toujours nen yi, xool ndax frais na. Donc ñu génnee jaune bi kese def ko ci biir. Donc moom mooy élément liant bi nga xamante ne su fekkee dañu defar purée yi war ko saaf, moo lay permettre mu bañ a tas, maanaam sa ay purée bañ a tas. Donc ñu jaxase yépp, après ñu ñam xool ndax saf na. Donc lii moo ñuy servir base pâte bi nga xamante ne mooy ñëw defar sunu ay beignets de crevettes. Donc crevettes yi ñi ngi fii ci frigo bi, parce que tam il faut rappeler que c'est des produits yoo xamante ne dañ ko war a consommer frais. Donc dañ koy bàyyi ci frigo bi ba moment bi nga xamante ne dañ ko war a utiliser pour mën ko génnee, pour mu bañ a andil ñu ay complications, notamment ay intoxication et autres. Moo tax dañ ko bàyyi ci frigo bi ba moment bi nga xamante ne moom lañ koy utiliser. Donc on dégage sunu plan de travail bi. Am naa panure. Suñu gisee farine, gis chapelure, gis nen, moo lay wan ni dañuy def panure à l'anglaise. Mooy da ngay jël maanaam élément bi nga xamante ne moom nga togg, def ko ci nen bi. Soo paree def ko ci farine bi, soo ko génnee def ko ci chapelure bi. Donc crevette yaa ngi ni nga xamante ne dañ ko xolli, bàyyi genn bi pour mën ñu toujours permettre effet décoratif yi nga xamante ne moom la ñam yi di am. Maanaam dañuy enrober yépp ba mu des genn bi nga xamante ne mooy gennu crevette bi. Avant ñu koy def, ñu sàppali xorom ak poobar, parce que su xasee ba dugg dootoo ko mën a sàppali. Donc ñu def tuuti poobar ci crevette bi avant ñu koy enrober. Donc ñu mélanger ko. Crevette, comme ni ma ko rappelé, crevette moom it xaw na manqué fan yi, parce que pour nga gis ko, c'est un peu difficile. Donc ñu jël mélange bi nga xamante ne moom la ñu defar, mélange pomme de terre bi, Donc jël crevette bi nga xamante ni moom laa expliqué léegi, donc dugal ko ci biir, mais toujours ñu bàyyi maanaam genn bi nga xamante ni moom laa expliqué léegi pour ñu mën ko jàpp, nga xam ne soo koy lekk daf lay jox effet beignet crevette.
Sa pomme de terre bi day pâté.
Waaw, dafay pâté comme ni ma ko wax léegi, mais pas liquide, parce que su liquide doo am effet bi.
Du tooy, du tooyee.
Du tooy, waa, dafa war a wow. Donc nga façonné.
Du lóor, voilà, du lóor.
Du lóor. Donc nga façonné, Pape, gis nga comme beignet crevette. Mu tenir nii.
Après nga saaf.
Donc bu avant nga koy saaf, nga on fait benn panure, li ma la wax léegi à l'anglaise, dañuy jël beignet bi ñu def.
Luy lang noonu?
Ah.
Luy lang noonu, xam nga suivre ma la bi ngay wax.
Mooy gennu crevette bi, dama ne buñ ko xollee.
Crevette bi, d'accord, mooy
Waaw, buñ ko xollee, dañuy xolli crevette bi.
Mbaa du wadd?
Bàyyi genn bi, non, du wadd.
Ah, du wadd, d'accord.
Donc suñu bàyyee genn bi moo lay permettre soo ko gisee visuellement nga mën a xam ne beignet crevette ngay lekk. Te il faut rappeler que ça, c'est pas comestible, parce que xolitu crevette boo koy lekk, boo koy wand da ngay am ay difficultés.
Ah, man am naa sama nag seeñu ko.
Maanaam waaw, booy lekk Tout à fait, booy lekk da ngay lekk ba fii rek nga xëcc genn Waaw, nga xëcc genn bi mu wàcc.
Moom bopp beeg yëpp lay seeñu.
Donc ñu jël.
Axel day seeñu boppu crevette. Da koy seeñu muucu ko.
Waaw, Axel de fooroon na ci Foor na ci crevette.
koy muucu.
Donc ñu jël, comme ni ma la ko waxee Pape, pané ko. Def ko ci farine bi. Delloo ko ci nen bi, après ñu def ko ci chapelure bi.
D'accord.
Tàngal suñu dëwlin nag, wala ñu jël suñu four bi nga xam ne dafa am mode de cuisson yu bëri.
Voilà.
Saaf ko juste le temps que ngay yeggali, Pape, ñu dégusté ko en privé.
Ben merci. Dans quelques minutes, on recevra un docteur des murs. Est-ce que mos ngeen gis docteur mur, docteur bi faj ay mur? Mur laa wax de, mur taax. Comme miiru kër gi, miiru néeg bi. Oui, mais am na koo xamante ni docteur mur la. Moom day xam nga lu muy fajee mur yi, ay dessin.
Mur yi daal di wér.
Voilà. Docteur mur la.
Mur yi doon nelaw.
Mur comme miiru kër, miiru néeg, miiru mbedd. Waaw, day faj mur ah. Waaw.
Boobu docteur moom for na ci.
Day faj.
War na koy bay.
Day faj, mu ngi tudd docteur Amadou Lamine Ngom.
Ah, docteur miir yi daal, dessin yi, ah, moom mooy dessin yi. Waaw, dëgg la, waaw, vraiment.
Moom mooy leen ñu
Non, loolu nag am na solo. Parce que da ngay xool léeg-léeg foo xam ni buñ ko décoré, da nga fa rus a saw.
Dëgg la, dëgg la.
Da nga koy romb nag ni fii
Voilà, donc moom day faj
Ci autoroute à péage.
Autoroute surtout.
Gis nga ni ñu ko defee.
Ah, c'est important parce que loolu Soo tukkee sax ci réew yi da nga koy gis.
Décor bu rafet.
Da ngay gis ay graffiti.
Ñu vraiment ba fi métro yi jaar, gars yi defar ko ba mu rafet.
Voilà.
Ah noonu, ñii nag ñii am nañ solo ci réew.
Très bien, loolu mu ngi tudd graffiti, moo tax ñu tuddee ko Docteur Graph. C'est l'un des pionniers ci wàllu graphe fii ci Sénégal. Daaw, si vous vous rappelez, defaraloon nañu show de graphe en direct ci bureau Bouba. J'avais très envie de vous montrer bureau bi, à quoi ça ressemble actuellement, mais bon, on n'aura pas assez de temps. Alors Docteur Graph, c'est toujours un plaisir ñu recevoir la ci Télévision Futurs Médias, surtout ci Yeewu Leen. Regardez en même temps ces images pour montrer ce qu'il fait. Il fait le tour du monde sax de graffiti, mais actuellement ñu ngi ci septième édition wu Festigraph. Loolu moo tax nga ñëw seet si ñu. On est à fond dedans, mais jël nga tuuti minute rek pour ñëw vite fait waxtaan ci ak sénégalais yi. Bienvenue et on est encore content de te retrouver ce matin, docteur Graph.
Merci. Dama naan salaamaaleykum à tous les auditeurs qui regardent TFM. Ne leen salaamaaleykum waa plateau bi. Waaw, c'est vrai que dañuy faj mur yi, mooy ni ko Garmi waxee rek. À chaque fois qu'on va devant un mur, dañ koy nettoyer à bas le sol, mooy nettoyer suuf si ba mu set ba pare bala ñuy laar mur bi, pour montrer ñi dëkk ci environnement bi, fii ñun ñoo ko moom, ça appartient à personne, c'est à nous de le préserver. Et après ñu peinture mur bi tout blanc, après beneen couleur bu ñu ci mën teg. Maintenant léegi nag message bi soo ko ñëw, agencement des couleurs. Et agencement des couleurs yooyu, ñu teg ko ci ay formes yoo xam ne ku mënul, ku musul jàng, boo xoolee forme yi, scène de vie, da ngay comprendre que ne kii lii la bëgg a wax. Nga bind ko en lettrage pour ñi nga xam ne dem nañ université, jàng nañ. Maintenant loolu yëpp ci environnement bi nga koy def, da ngay respecter ñi nga xam ne dañuy am, comment ça, dañuy jaar ci kanamu mur boobu. Donc le message passe par rapport à une situation bu bien précis ak environnement bi nga koy def. Donc ki fa doon saw wala di doon fa tuur mbalit, da koy baax, parce que xam ne fii dootul lieu boobu. Da ngay gis benn boy bu toogoon en face, day mujj ñëw def ko place naanukaay ataayam wala grand place. Et loolu ñun buñ ci pare, pare nañ ci, moomatuñu ko. Def nañ li ñuy def, dem nañ suñu yoon. D'où pour laquelle chaque année on réunit minimum une vingtaine de pays, différentes nationalités, qui nous donnent ay 40 ou 50 artistes venant partout dans le monde pendant 10 jours. Ñuy nekk ci échange entre style, échange entre manière de voir et tout ça pour faire des conférences, faire des ay fresques murales. Par exemple démb ñu ngi woon Rufisque ci mur stade bi pour parler de la propreté et parler de l'histoire.
Parce qu'on ne peut pas parler de graffiti Bàyyi propreté.
Mënul nekk.
C'est la base. Balaa ngay ñëw ci mur di ci def ay graphes, il faut que nga nettoyer comme tu as
Bu leer, parce que démarche bi ñu am ñun, démarche bi ñu am ñun Afrique mooy suñu particularité. Parce que boo demee à l'Occident, da ngay gis nit ki turam rek lay bind, damay bind docteur, docteur, docteur. Parce que loolu démarche boobu lañ am. Ñun dañoo am beneen démarche bu différent, mooy que bu ñu nekkee ci mur bi, je le dis souvent, on fait pas de l'art pour faire de l'art. Su nekkee ci mur dafa am lu ñuy wax par rapport ak situation. On parle de l'éducation, on parle de la santé, on parle politique, on parle spirituel, on parle de comment se sensibiliser par rapport à des choses qui se passent dans la société. Chaque année, pour nekk ci thème bi, dañu am un parrain spirituel. Daaw maa ngi la koy wax naan la Cheikh Anta Diop moo doon suñu parrain spirituel. Suñu thème daaw nekkoon l'histoire à la base, comment ça s'appelle, l'histoire comme source d'identité. Tey ñu dem chez les lusophones, on a pris Amilcar Cabral pour parler de l'éthique à la base de l'éducation. On sait l'éducation comment c'est important. Mais bu amul éthique, amul sens. C'est juste benn coquille vide la, bien ñu bien peint, ça sert à rien. Et au niveau du village, on a invité des artistes aussi yoo xam ne ils sont pas des graffeurs, mais c'est des créateurs. Ils sont dans la mode, d'autres sont dans la danse, d'autres sont des DJ et aussi ceux qui font des skateboards. On va organiser des conférences avec des comment ça s'appelle, sur le droit d'auteur et le graffiti, sur le climat et le graffiti, et aussi parler de nu mu tëti ñi nga xam ne ñoom ñu mel ni Cheikh Anta Diop, ñu mel ni Amilcar Cabral, ñu mel ni Mandela, seen idéologie bi ñu daan def, bi ñu daan développé ba nit ñi tey jël leen def leen ay références, nan lañ ci sukkandikoo ñun pour réveiller conscience yi, joxe benn idéal à la jeunesse ba nga xam ne fu ñu mënti demit nit ñi dañuy xam ne ñii am nañ ay références. Comme ni ñu ko doon wax, ni ñu ko doon waxee sànq, Garmi naan ko loo gis ne dafa war a am ci ñooy roy te important royukaay nit bu ko amatul amoon dara. Donc Festigraph, on est à la troisième jour du festival, parce que ça veut dire 10 jours. Donc 10 jours, village mi ngi nekk biir Douta Seck. Ñun on sera dem, ñu ngi woon Rufisque, tey c'est le vernissage. Demain, après-demain, on sera en même temps, on va faire un fresque murale ci quatre lieux yu bokkul. Dañuy dem Guédiawaye, dem Parcelles, dem Ouakam ak Fass Médina ci même jour bi. Et pour dire que chaque fois quand on travaille dans un environnement, chacun day bëgg indi participation. Simon nous a appelé nous dire que oui, moi je vais faire un concert pour Festigraph gratuitement et ça sera le 30, inchallah.
Voilà, donc ay messages yu am solo ngeen di passer à chaque fois ngeen di def graffiti yi ci mur yi. Est-ce que xale yi ñu ngi ciy dugg bu baax léegi?
Tey on a
Parce que il am na ay at yoo xamante ni daanaka yow rek yaa fi nekkoon Sénégal kuy def graffiti.
Waaw, léegi moom Léegi moom yàlla def na Yàlla def na am na nouvelle, je suis en train de former la troisième génération.
On se rend compte que mu ngi gën a mu ngi gën a mu ngi gën a exploser quoi.
Pas deuxième génération, mais la troisième génération. Et j'ai insisté, je organise aussi d'autres festivals à Kinshasa, Au Togo, Bénin, Burkina Faso.
Très bien.
Burkina Faso, moment bi muy wax yi, ils sont en train de faire le festival qui s'appelle Fasograph. Bénin mi ngi tudd Regraph, Kinshasa mi ngi tudd King Graph, nu mu tuddati, Bénin mi ngi tudd The Wall. Septembre ma organisé beneen festival à Kenya avec des graffeurs sur place.
Très bien.
Parce que l'objectif, c'est que ñu utiliser graffiti bi pour parler de notre réalité. Ça veut dire juste pour faire de la décoration.
Et puis Et puis am na ay at ci ginnaaw, c'était mal vu par rapport ak ni ñu ko doon pratiquer, mais maintenant ñu ngi koy pratiquer ci anam boo xamante ni da ngeen di boole social, ay messages yoo xamante ni ça peut servir. Vous parlez propreté, vous parlez même maladie, di sensibiliser nit ñi à travers ce que vous mettez sur les murs, et je pense que c'est tant mieux pour ñiy def graffiti ak nous citoyens.
Parce que Ñun je dis qu'on devient référent dans le graffiti. Pourquoi? Parce que référence ni ñu ko gisee à l'Occident et ni ñu ko gisee fii bokkul. On a présenté le graffiti autrement. On fait développer le graffiti autrement. À dire qu'on fait partie de la société, du ñu ñëw rek def li ñuy def dem. Il faut que ñu bàyyi dara, parce que nous, en tant qu'artiste, ku mënti doon artiste bu mënti doon, foo mënti dem def sa benn œuvre, ci da ngay bàyyi sa genn wàll ci yow ci bërëb boobu. Mënoo ko récupérer. Kon donc bu la nit ñi di xool wala di jël temps di xool li ngay def, c'est très important que nit ñi mën ci gis seen bopp. Donc ñi ñu invité ñëpp, ñu disent ñun xalaatuñu woon ne graffiti bi nii la développé wala sens bii la am. Parce que ñun nii lañ koy defee. Et c'est une particularité et on est fier de avoir cette identité là. Donc respect boobu ñu am, c'est parce que dañ ko liggéey. Démarche boobu ñu am, c'est parce que fi ñu dëkk la ak suñuy référence moo tax ñu am démarche boobu.
Voilà, donc Festigraph démarré na depuis le 26.
Oui.
Dina jeex le 5 mai. Voilà, l'éthique à la base de l'éducation. Merci en tout cas pour ces messages. Tey du ñu la sonal pour nga defaral ñu quoi que ce soit, dañuy bàyyi nga daw àggali puisque voilà, temps amul. Merci en tout cas, Docteur Graph.
Moi, je vous invite à venir au village et à venir découvrir les gars yi def sur place.
Village bi fan la?
Douta Seck lañ ko def, biir Douta Seck.
Même là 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 là.
Là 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 là, actuellement là ku dem di nga fa fekk gars yi, parce que am na vernissage tey bu ñuy def à partir de 19h. On va inviter, bon, bëggoon nañu inviter, on a invité pas mal de personnes. Par exemple, le ministre sera là-bas, le directeur des arts. On a voulu inviter grand bi, mais je pense qu'il sera pas là. On a invité aussi d'autres personnes yoo xam ne ils se connaissent pas au graffiti pour qu'ils viennent découvrir. Et cette année, on a innové en prenant les nouvelles technologies pour faire partager ce qu'on fait. Mooy que ni tu as du graffiti en streaming sur l'internet. C'est-à-dire, à partir d'aujourd'hui, tout ce qu'on fera, ku nekk toog sa bureau, mën nga dugg ci page u Festigraff wala page Doxandem Squad wala sama page, tu verras ce qu'on fait dans la rue, direct en sur scène.
Jaajëf.
C'est bien.
Jaajëfatee, docteur.
Merci.
Jaajëfatee. Bopp bi lu ci nekk?
Ah, man de xoolax gar mi dëngal na ma dëngal rek.
Dafa kon yow dëngaloo de, da ngaa diggal de.
Waaw, bon.
Moom dafa dëngal, mais yow da nga diggal.
Amuñu Baye Fall yi moom dañuy woyofal rek, dañ koy def nii rek.
Jaajëf. Tey du ma la sonal, damaa tayal. Mais sinon damay ñëw këf musóor bi léegi xool.
Nañ ko bàyyi ba après rek, nañ ko bàyyi ba 2 mètres, 2 mètres 20.
ñaata mètre lay mesurer. Merci en tout cas. 2 mètres 20. Jaajëf, merci. Allez, Mamadou Mohamed Ndiaye, laataa ngay revue de presse ak sa kanam gu ñu paaral gu ñeme gi, Mamadou Ndiaye, damaa bëggoon nga wax ma tuuti ci Dip Doundou Guiss. Moom c'est un bon artiste, un grand rappeur qu'on apprécie.
Oui, un très jeune rappeur.
Dip Doundou Guiss.
Un très jeune rappeur.
Doundou Guiss.
Oui, Dip la tudd.
Dip Doundou lan laa wax Duub.
De son vrai nom.
Yow tamit xamoo manka buy génn télé.
De son vrai nom
Xamoo manka buy def émission. Yow tamit manka buy génn télé.
De son vrai nom, Pape Cheikh, mi ngi tudd Dominique Préra, moom mi nga xamante ni rappeur la, jeune rappeur bu ngi nekk fii ci dëkk fii ci Grand Yoff.
Di def lu ko neex.
Actuellement mi ngi révolutionné, ah, mi ngi révolutionné, dafa génne benn single bu bees. Pape Cheikh, Bi mu duppee Youssou Ndour, moom la ñuy bëgg a dem déglu te ñëw.
On le connaît, il a fait quoi? Ñu déglu ko.
Waaw, ñu Déglu ko te ñëw.
Un tout petit peu. Ah ouais, Youssou Ndour la ci Il paraît que Youssou l'a félicité sur Twitter.
Waaw, Youssou Ndour la, après ñu ñëw. Surtout mais sur Twitter. Après yàggul dara, Youssou Ndour, xam ni ñu koy waxante, moom tamit dafa connecté comme ñëpp, moom tamit dina daal di joxe réaction.
Il a dit quoi? Je pense que tweet bi la ñu am nii.
Waaw, tweet bi mi ngi nii, dafa ni: «Cette marque d'estime me va tout droit au cœur. Je découvre ta musique plus ton immense talent m'épate.»
Il a beaucoup de talent en tout cas.
Loolu la wax.
Moi, à chaque fois que ma def ak moom émission, je suis ébloui par son talent.
Voilà, loolu Loolu la ko Youssou Ndour tontu.
Et puis Parolier la ñu doon dafa Dafa biram ndekk njaaye.
Parolier la.
Xale bi dafa biram ndekk njaaye, xale bee parolier wee dafa mel ni kii nu mu tudd waay, Kabou Gueye. Xale bi dafa Kabou Gueye, dafa Kabou Gueye. Waaw, xam nga xale yooyu teel a doon ay Kabou Gueye, teel a doon ay biram ndekk njaay, nekk ay philosophe.
Moom ba ci tur bi.
Dafa professeur Songewe.
Ba ci tur bi, parce que Dip Doundou Guiss moom, au-delà de ça, turam mi ngi tudd Dominique Préra.
Dip Doundou Guiss.
Dip di en anglais di deep profond. Maanaam koo xam ne philosophe dafa xóot quoi, lu xóot la. Ci ay kàddoom ak façon yi muy bindee texam. Noonu la ko kiiwee, loolu tax mu.
Mais on le félicite, hein. Je pense qu'on peut, si on a le son, on l'écoute.
On le félicite en tout cas, Oui.
Eux, ils me disent qu'ils n'ont pas le son, ce serait bien ñu déglu ko. Après ñu ko mën a xaar aussi, puisque Mamadou Mohamed Ndiaye taxaw na, mais l'histoire daal retiendra que moom dafa def son boo xamante ni Youssou Ndour la ko jagleel Ci rappeur.
Déglu Youssou duppee. Ci rappeur vraiment, surtout jeune rappeur, ah, mu am teel a am référence. Dafa baax koo xamante ni yaa ngi nekk ci musique bi muy def bokkul ak Youssou Ndour musique bi muy def. Mais déjà mu teg ci bëtam, xam ni vraiment kii war na mën a yegg fi mu yegg. Boo dégloo ci musique bi, mi ngi koy limal li mu am ci gëm-gëmam, ay bien soo xamante ni daf ko gëm, ko gëm ba am ko, mu nekk loo xam ne référence la, surtout koo xam ne jeune artiste.
Moi, j'adore featuring bu mu def ak Elzo Jamdong ci Une si longue lettre.
Une si longue lettre.
Ah, j'adore ça.
Voilà. Voilà, boobu day retracé waat surtout loolu message yi muy joxe, comme ni ñu koy waxee, dafa am solo, surtout fi mu koy xóot, fi mu koy jëlee, parce que Une si longue lettre, xam nga ñun ñëpp jàng nañ ci livre Mariama Ba boobu, xam nga dafa nekk loo xamante ni.
Mën naa la jox li mu njëkk a bind ci lettre bi.
Wax ma ko.
Loolu dama ko mën de. Par cœur. Aïssatou, j'ai reçu ton mot. En guise de réponse, j'ouvre ce cahier, point d'appui dans mon désarroi. Notre longue pratique nous a enseigné que la confidence noie la douleur.
Tey sama rakk ji.
Sans commentaire.
Élèves yi nga xamante ne daal di ñu lire, dañ leen di tester classe. Donc bu ñu yegsee, am na koo xamante ne moom nag, xam nga ñun dañ daan am première partie,
Barki Yàlla, barki Yàlla.
Am na koo xam ne moom dernière phrase bi la maîtriser.
Je te jure.
Mooy genre élèves yi nga xam ne
Eh, xaaral, xaaral ma wax leen.
Man na ko ni gars yi ma ne frère Jacques bi.
Gis nga ñun, ah, xam nga ñun bi ñu nekkee xale la ñu nekk star. Ñun la télé état du ñoom Mouhamed Ndiaye la jotaayu xale yi. Donc on voulait pas ñu ñuy wane télé ba pare après dañu nekk ay bons élèves à l'école. Ñun ñoo nekkoon star yi ci école yi de laa leen Mamadou Ndiaye. C'est vrai, non? Je te jure, ah, après ñun dañ doon rus ñu ñuy wane télé ba pare li ñu nekkee xale, après dañu am de bonnes notes à l'école. Donc du coup, on se concentrait à l'école Et en même temps, on a toujours voulu être ce que nous sommes devenus. Voilà. Te tungu ne du teew ñu nataal, bu dul dëgg rek wax ma.
Non, il fallait que ñu góorgóorlu.
Quand même, ah.
Xam nga classe bu ñëwee, prof yi yow la ñuy njëkk a woo.
Dëgg la de.
Dañuy xool ndax yow maîtriser nga sa leçon, ndax li nga sol baax na, ndax yaru nga. Ndax c'est tellement compliqué.
Image bi ngay joxe ndax yaa
Non, c'est tellement Ah.
Def koog yooyu tamit daal. Koy seetaale. Loo wax def ko.
Ah, merci beaucoup.
Bay.
Merci de la précision. Loo wax def ko.
Waaw.
Kay waay, bokkut ak def lu ñu la waxal.
Ah, yaa ma woo ci débat. Man de mbay boo dawul duma daw.
Léegi ay ca man yii laa bëgg bi fa foore. Léegi may ma leen, may ma leen, may ma leen nga teg ma ci digg bi, Pape Samba Thiam su ma lee nekk teg ma ci digg bi ma àttee. El Hadj Man Mbaye Garmi sama kilifa, Mamadou Mohamed Ndiaye sama doomu ndey. Léegi nag waxante leen ko, waxante leen ko, waxante leen ko ma xool. Léegi nag Mamadou Mohamed Ndiaye, bàyyi ba moom moo la mag, mooy sa kilifa, bàyyi ko mu njëkk a wax ba pare. Yow ñeme nga tontu mag trop. Waaw, li mu la wax nag waru la koo wax, ndax li nga ko wax El Hadj, El Hadj dafa am yoo xamante ni man duma ci ànd. Li nga ko wax dara nekku ci. Léegi nag bu dee dafay jaay dégg ba déggee ko neneen noo xamee ni waxee woo ko noonu ba mu jaral ko mu lay tontu, bu yow it nga dégg ba war a defante ak moom. Kii xale bu yaradiku la.
Ah mbay, lu mu ci dolli rek de.
Ah.
Mu ëpp. Waaye daal xam naa ne daal wax def moom baax na ci nit.
El Hadj yow Waaw.
wax def sax yàllaa ko jagoo. Waaye loo wax na nga ko naan. Lii de laa wax mbay.
Parce que wax loo xam, def loo xam, boo tëddee ne la yooyu Njaay.
Waaw, waaye kii moom nag du nelaw moom. Yow rek lay déglu.
Waaw, léegi.
Xaar sama gën a dangal sama xane. Yow lay déglu.
Waa léegi.
Waaw.
Maa ngi jéggalu.
Loolu moom mënoo cee teg dara.
Lu mu wax, lu mu wax, lu mu wax?
Jégal naa la.
Maa ngi jéggalu, waaw, maa ngi jéggalu.
Avec tout cœur bu set rek jégal naa la.
Voilà.
Ma ne ko yow xam nga diggante bi ma nekkoon.
Mbay.
Ah, xam nga ko.
Waaw, diggante génn néeg ak organiser génn.
Kon baax na, kon baax na.
Waaye nag des na deuxième souffle nag ci bàyyi xel.
Non, dana ñëw.
Te boobu am na maanaa.
Deuxième souffle bi maa koy noy, maa koy noy ba mat sëkk incha allah.
Eh mais yaa ngi may laaj keroog Garmi kañ lay raxas, kañ lay raxas?
Na biir bi.
Na biir bi, waaw. Raxas bi kañ la, El Hadj? Xanaa raxas bi grande mosquée lañ koy defee.
Waaw, très bien. Ñi ngi waaj nag Baye Cheikh. Baye Cheikh, ñi ngi waaj nag dem ci ñaari bërëb.
Waaw.
Balaa noo dem ci ñetteel bi.
Incha allah.
Incha allahu taala. Ndax Al Abdoul Aziz Al Amin dañ ko war a seet.
Démb rek maa ngi koy gis ci télé bi. Ma nga silvissé, ma nga rafet.
Baye Cheikh.
La ilaha illallah.
Moo tax bilaay ku jëfal diine fayu.
Wallaay.
Bi fi mag ñi nekkee moom la ñu jël porte-parole teg ko ci loxo. Muy dox yonent yi, di leen tarbiyu, di seet seeni bëgg-bëgg ne ca. Lépp lu ñu war a bañ ci tarixa bi mu di ko bañ. Lépp lu war a nekk ci tarixa bi mu dëgg-dëgg mu di ko def. Moo tax place bii ko Cheikh Nami Tidiane jox.
Wallaay Al Maktoum.
Ne ko daal dëgg-dëgg maa ngi la teg ci bopp bi rek toog nii di superviser. Wallahi jom.
Wallaay jom ko kay.
Ndax jom léeg-léeg am na loo xam ne sens moo la koy may. Su mérite ñëwee da koy jël. Moom loo ko.
Parce que délégation wu équipe bu organisation staff u El Hadj Man Mbaye Garmi, di staff u Nabir bi, loolu defe naa boobu ba tey yéen a ngi koy wax ni bu ñu jógee ci guddi gi rek délégation yi dina dem ci ëtt yu bëri.
Seet leen.
Ngir njukkal ak gërëm.
Mais Baye Cheikh, dama ne coupe ongle Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su ko nit ñi gisee war nañ ko màggal, rawatina leneen. Fi nu jëm ak fi nu jóge man Amadou Mbaye Garmi xam naa ko de. Kon nag dëgg-dëgg nag kilifa yooyu il faut nu xam lii nu indi lan la.
Waaw, yóbbul leen ko.
Waaw, lii nu indi lan la.
Won leen ko.
Parce que ñoom ñoo fi taxawal, ñoo fi yor tànku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay.
Ñoom la, du kenn.
Wallaay, wallaay.
Loolu moo waral loolu mbay.
Wallaay, gisuma sama benn yaay ajaratu Kantum ay dara, moom surtout yonent bi la, Aminta ma ca Màkka. Xam naa ni bu déggee lii kontaan. Aminta ma ca Màkka, Kiya ay dara nag moom mu ngi noonu, moom mu ngi noonu ak Chérif Alwali Maane Ndiaye. Moom la woykat boo waxoon Alwali Maane Ndiaye yow la ñuy bégee, moom itam moo doon maamam.
Baye Cheikh, dara yoon ci bi dara du moom.
Wallaay dara du moom.
Moo tax ñoom ñëpp war nañ leen màggal.
Wallahi, wallahi.
Réew mii ñu nekk fi ñuy dëggante ak ñoom. Sax war nañ ci yokk ay ñaani leen.
Wallahi.
Xaadim Rasul nee na su ma gisee tànku Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sama lex bi laa koy jox.
Wallahi, wallahi.
Dëgg mu di ko ci teg.
Wallahi, Wallahi kenn du moom, wallahi kenn du moom.
kenn du yonent bi.
Jërëjëf El Hadj, jërëjëf El Hadj. Ñu jeexal ak revue de presse bi Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ba max la nga dem.
Xanaa raxas bi moom na gën a biir lay tudd.
Na biir biir, na biir a biir, waaw.
Non, Thierno Ndiaye nag mention spéciale.
Waaw, Thierno, Cheikh Thierno.
Maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam.
Alaaji la ca Màkka.
Cheikh Thierno. Daf ma jàppale avec tout cœur.
Alaaji la ca Màkka.
Xol bu set.
Cheikh la ca Nimzaat.
Maa ngi la wax dara ne dëgg-dëgg bi maa ñëw ci télévision.
Ci rajo, ci loxoom lañ ma tegoon.
Wallaay Mbaye.
Moo ma tetti.
Wallaay Mbaye.
Waaye daal dëgg-dëgg daal, boo gisee ni mu taxawee Sorano keroog, sama xol sedd na.
Wallaahi.
Sama baay, maa ko ñaan Yàlla sàmm ko.
Amiin, amiin, amiin.
Ci ñi baax daal ci la bokk.
Wallaay, Cheikh Thierno Ndiaye, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Li ma wax léegi rek, alaaji la ca Màkka, Cheikh la ca Nimzaat, waaye kilifa la fii ci Sénégal.
Ambassadeur Cheikh Sadbu la.
Wallaay wa xayartu.
Kenn du moom.
Wallaay wa xayartu.
Kenn du moom, waaye nag da koo doon nag Ndiaye Talla Bakar kon mi ci jumaa ji ci.
Kon El Hadj, kon Mamadou Mouhamed Ndiaye, d'accord nga ak man ni raxas bi na biir a biir lay tudd? Bu soobee Yàlla, délégation yi dinañ jóge fii Ndakaaru dem seeti kilifa yi nga xam ne.
Kon daal publicité bi yow yaa koy def.
Moom, je prends l'engagement solennellement et devant tout le monde.
Devant tout le monde.
Je le ferai.
Devant tout le peuple sénégalais.
Ouais, je le ferai. Et gratuitement.
Et gratuitement.
Jërë ngeen jëf.
Ay ca Pape.
Jërë ngeen jëf.
Tey xol bu jeex laa xëyee. Sabab li mooy nañu ko xoolandoo, ñun ñëpp weeru nañu. Kumba Ngoog. Kumba Ngoog, Observateur xëyee ko.
Lii lan la ni?
Ah.
Pape Cheikh Mohamed Ndiaye, Bouba Nour et un koppati chez
Pape, ma xoolaat une bi.
Non, non, non.
Waaye mais Kumba yi, Kumba nii la day. Ah waa Kumba nii la day.
Non mais Non mais man je ne comprends pas. Xam nga man yëguma luy xew ci dëkk bi. Lii lan la ni?
Est-ce que Kumba
Journaliste L'Observateur yi ñoo dem gisee Kumba, bëgg a xam kan mooy Kumba, lu mu séq ak Garmi, lu mu séq ak Mouhamed, lu mu séq ak yow, lu mu séq ak bu ah mi ngi.
Parce que koppati bi ñu def en rouge.
Pape Samba, ma xool une bi, mi ngi nii.
Koppati bi ñu def koppati.
Bouba Ndour.
Waaw, sa koppati.
Non, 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 attends, il faut que j'explique. Il faut que j'explique. Man léegi Sénégal dootuma nangu kenn di ma jaxase ak Sénégalais. Bii damay tontu nag. Boobu ba tey ñu ngi bind, musuma tontu. Ñu ngi Gis naa sax ni léegi dañuy filmer seen bopp léegi di wax, léegi amatuñu ci bind.
Pape, Observateur la.
Léegi nii la ñuy def. Ah, ñii ñoo manqué nag te lakkale. Ñii nag ñoo lakkale nag. Léegi dégg naa dañuy filmer seen bopp yi sax, yamatuñu rek ci bind. Léegi dañuy wax. Léegi man yooyu yëpp duma ci tontu, mais bii dama koy tontu. Bii dama koy tontu. Bii ñu bind dama koy tontu. Lii diffamation la. Bii moom diffamation dëgg la.
Pape Cheikh bi lan la ci moom?
Waaw, Pape Cheikh Mohamed Ndiaye, Bouba Ndour en koppati chez Kumba. Lii moom dama bii diffamation la.
Waaw, mais man lan moo tax ngeen moom li ma koppate bi?
Non mais
Mais Garmi mi ngi ci biir article bi.
Parce que je voulais que l'on revienne.
Mi ngi ci biir article bi.
Il faut que ñu ñëwaat, il faut que ñu ñëwaat ci problème bi parce que problème la. Balaa may tàggoo tey damay expliquer lii pour la première fois. Mbokk yi, mbokk yi, xaaral ma wax la El Hadj, Mohamed, Mohamed, El Hadj, musoo bëgg ma tontu.
Non, Kumba la, c'est Kumba en
Déedéet, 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 defal ndànk.
Yi ñu bëgg a wax mu ngi bëgg a bëri. Musoo bëgg ma tontu. Mais bii nag mbokk yi dinaa tontu nag.
Waaw, léegi may ma tuuti.
Tontu jot na.
Waaw, non, may Pape. Pape.
Tontu jot na nag.
Pape, may ma tuuti.
Tontu jot na.
Waaw, mais may ma tuuti.
Non, tontu jot na nag.
Eh Pape.
Tontu jot na.
Pape, may ma tuuti, Pape.
Tontu.
Pape.
Non, non, tontu jot na.
Waaw, may ma tuuti.
Non, non, mbooloo mi, mbooloo mi, tontu jot na nag.
Waaw Pape, may ma tuuti.
Lu ëpp nag tuuru nag. Mu ngi bëgg a ëpp nag.
Waaw, may ma tuuti.
Bàyyi leen doomu jàmbur
Waaw, non, di nga tontu, mais may ma tuuti.
Bàyyi leen doomi daba ji.
Pape.
Ndax bu fekkee ni Kumba
Bàyyi leen doomi daba ji.
Pape.
Man daan doole rek laa xam, bàyyi leen doomi daba ji.
Waaw, may ma.
Bàyyi leen doomi daba ji.
Ñu ay jigéenam jóg jot.
Bàyyi leen doomi daba ji.
Doo ma may ma wax.
Bàyyi leen doomi daba ji, du ma leen may itam. Itam du ngeen sori ci Kumba.
Yow kii.
Bàyyi leen doomi daba ji.
Nee na.
Ay waay, bàyyi leen doomi daba ji. Bàyyi leen doomi dégeen simeer. Bàyyi leen doomi Kiné Lam ji.
Xam nañ tardé jeeg stress bi.
Bàyyi leen doomi Kinuska bi.
Waaye kii Kumba.
Bàyyi leen doomi Dias Sow bi.
Ñun daal ñu ngi soog a xam tardé.
Bàyyi leen doomi Ami Diawara, jabaru Cheikh Kanté. Te kat defati bi lu ci boole ay dóor. Bàyyi leen jarbaatu Cheikh Kanté. Bàyyi leen doomi soxna Momi Kebe mu Serigne Ablaye Tage mi gëm Serigne Saliou te baax ci man lool. Bàyyi leen doomi Youssou Ndour. Bàyyi leen doomu Marème Faye, première dame bu Sénégal, ñu dénk ko Macky Sall, ma nekk Macky Sall ne ginnaaw Yàlla Marème ma dooleel. Bàyyi leen ma doomu Yàkka Dija, soxna Sukkay na madame Aïdara. Bàyyi leen doomu yaayu Maya. Vraiment, bàyyi leen doomu Aline Badara Bey, Aline Badara Bey mu baax mi nga xam day enveloppe am laa namm.
Ñu baax ñëpp tudd.
Bàyyi leen doomu Youssou Ndour.
Wax nga ko ba pare.
Bàyyi leen ma, yéen a ngi tooñ de. Mohamed Ndiaye musuma tontu, mais bii dinaa tontu.
Moom ba may ma tuuti. Maa ngi tontu.
Non, da ngeen di def conférence de presse parce que vous êtes pas du benn nit, ah, ñeent ngeen.
Waaw, léegi ma wax.
Waaw, waxal.
Léegi Pape Samba, jox ma Observateur vrai bu tay bi.
Jaajëf.
Voilà, mi ngi nii.
Oui mais bii, oui mais Mohamed, bii dinaa ci tontu parce que histoire bi ni mu demee, il faut que ma wax ko.
Mais bi Pape Samba ko monté.
Waaw, mais damay wax histoire bi ni mu demee.
Ni histoire bi demee ci sama diggante ak Kumba. Sa diggante ak Kumba, diggante ak ñi ñuy njortal Kumba. Kii day dem kër ku tudd Kumba. Man tamit may dem kër Kumba. Waaye musuñu faa tase, Yàlla xam na loolu. Dañuy juyoo. Ba ma fa demee, kii buy jógee RFM day indaale ay yéreem. Ma dugg kër Kumba, fekk fa silettement bu ma xàmmee. Ne Kumba: "Ku moom silettement bi ci bopp lal bi?" Mu ne: Mouhamed Ndiaye ko, Mouhamed Ndiaye ko moom. Te Mouhamed Ndiaye day entraînement chaque soir. Yow nag doo entraînement, kon génn sama kër. Bi ma demee, Mouhamed Ndiaye dem kër Kumba, daal di may woo. Comme ba ñu demee sorti, daa am flottant bu ma soloon dugg ci géej gi. Flottant ba ma yóbbu woon ca sorti ba, Mouhamed Ndiaye fekk ko néegu Kumba. Kooku ne ko: "Pape Cheikh Diallo mooy xale buzz, ndax man damaa bëgg xale boo xam ne star la."
Moom la Kiné Lam woy.
Xàmmee ma, Kumba dàq ko këram.
Non, way wi la Kiné Lam woy moo la may doole.
2 jours, 2 jours après, Mouhamed dem fa, fekk fa benn piloweer bu bula. Ma demaat fa, fekk fa piloweer, ne pat, Mouhamed Ndiaye ne pat. Mais li ñu jaaxal ñun ñaar, man ak Mouhamed Ndiaye, bi ñu taxawee benn jour, Bouba Ndour moo ñëw sol piloweer boobu ñu gisoon kër Kumba. Moom bi mu fa delloo, ñu laaj ko: "Fan nga jëlee piloweer?" Bouba Ndour tontuwul. Ñu delluwaat kër Kumba week-end bii passé. Balaa may dem Sorano na biir, ma fekk fa sa koppati ba bu rose ba.
Ne koppati. Bu rose.
Koppati.
Bu rose.
Déglu rek.
Koppati moom musuma sol koppati mbay. Koppati. Déedéet, man kay yow fa feeñal leen. Man kay maa ngi ci tête nue. Maa ngi ci tête nue.
Mohamed sax moo gis koppati bi, daf maa woo téléphone xaaju bi dama fis. Man li ma jaaxal mooy koppati bu rose bi moom la Garmi sol barki démb. Mu jaral ma ba taal sama oto 3 heures du matin, dem ca kër ku ba fekk fa sa koppati bi.
Tête nue, man daal tête nue la. Tête nue.
Bon, je répondrai lundi prochain. En attendant, ñu jàll ci yéenekaay yeeg xóotal gi ci Mouhamed Ndiaye di indi suba gu jot ci revue de presse bi. Jërë ngeen jëf.
Nañu door ak vrai observateur, Pape. Voilà, mi ngi nii tey. Observateur dëgg, waxuma bu Pape Samba rek, mais observateur bu Alioune Badara Fall. Tey Yaxya Diop Yékini la xëyee, moom Yékini bi nga xamante ne ji dafa war a dellusiwaat ci làmbu ji. Yékini un champion en embuscade, ci gàttal ndaanaan loo xamante ne dañ ko maanaam dafa nekk ci ay jafe-jafe. Loolee le journal bi xëy ak dellu siyam, l'observateur xëy ko jàngat. Bokk na ci loo xamante ne ji Yékini moo ko daan wax ne moom gëmul daan ak daanu, daan la gëm. Léegi nag gëm na ne daanu am na. Wax na ko diggam ak Balla Gaye ba ñuy bëree. L'observateur nañu ndekete du woon benn gaañu gaañu rek la amee, mais mi ngi woon ak ñaari gaañu gaañu yoo xam ne daf ko doon sooxaale ngir ñëwam gi nag. Yéenekaay bi ne nañu daal muy moom di Kati Diop mi koy tàggat, ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan di ko waajal, ndax xam nañu ne combat dëgg la. Combat ngi boo xam ne amateur yi doon nañ ko séntu waaye mujj ñu ko gis. Sunu lambu xëy ci dikk, mu di combat Ama Baldé ak Papa Sow. Puma de Fass, waa sunu lamb waxtaan nañ ak moom ci combat bi, lu bëri wax na leen ci. Nee na amoon na yaakaar ci moo am, mais li am déception la, ndax dafa gisoon ne mooy combat bi mën a sauver lambu ji. Nee na it nañ ko jox kii di Ama Baldé, ndax faaw mu freiné ko, tegaat ko place am. Ama Baldé ak Gris Bordeaux, Papa Sow nañu combat boobu du ma saam. Li fekk maa ngi écurie Fass, du ma nangu Gris Bordeaux di bëre ak kii di Ama Baldé. Fass ak jafe-jafe yi ci am, Ama Baldé ne du kenn ku ko mën a régler. Ñu bàyyi kon Papa Sow te dem seeti keneen ko sant Sow, Alioune Sow mi ngi ci La Tribune. Moom Alioune Sow diggam ak waa Parti démocratique Sénégal, La Tribune nañu kenn mënu koo lijjanti, ndax gaa ñi nee nañu bëgguñu mu dem ci Assemblée nationale di wóotu Ousmane Ngom. Alioune Sow nee na li gaa yi bëgg du leen ko may, bu fekkee xeex lañ bëgg rek dana ci ànd ak ñoom. Sud Quotidien ñëw ak ñun ba tey ci kii di Alioune Sow ak li ñu ne ni ko waa PDS di xuppe ak di ko tiital, Alioune Sow nangu leen koo may. Maître Abdoulaye Babou ci journal bi ne waa PDS dañuy wax daal nekkuñu ci yoon, wax la ju tegul fenn. Ndiogou Sarr di docteur ci wàllu droit ne PDS bu fekkente ne bëgguñu Alioune Sow wuutu kii di Ousmane Ngom ci Assemblée nationale, am nañ droit sàkku ñu destituer ko. Grand Place xëy ñu xamal ne Alioune Sow dëkk na waa Parti démocratique Sénégal. Démb ci RFM la doon leeral ne daal dana dem Assemblée nationale ñu installé ko. Gaa yi liñ bëgg du leen ko maye noone. Mi ngi ci Grand Place. Réew mi Quotidien moom xëy ci leneen, ñiy yëngu ci wàllu cumul de mandat. Am na ñoo xamante ne ji ci parti njiitu réew mi la ñu bokk. Ñooñee Macky Sall tekki na ndomba yu ëpp yi woon ci seen tànk. La Réew mi Quotidien moo ci dellu siwaat. Le Témoin ne ñu Abdoulaye Diouf Sarr moo fa jaar, ne bu weesoo Aïda Mbodj, bari na ñoo xamante ne jikkoon jël nañu seen ndombal tànk, bari nañu te ñi ngi bokkoon ci parti njiitu réew mi. Ñooñee ñan ak ñan la? Mi ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bii di Le Témoin. Direct Info dañu laaj ndax ñi ci nguur gi, muy Macky Sall ak waa këram, ni ñuy doxalee di fi dindi ay cumul de mandat, ndax danañ dem ba jeex? Macky ira-t-il jusqu'au bout? Laaj la boo xamante ne ji mi ngi sampee ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Beneen yéenekaay mu di Walfadjri, Abdoulaye Daouda Diallo moo fa nekk ministre intérieur. Li ko fa yóbbu, yéenekaay bi ne nañu lu toll ci 7000 doomi aadama amuñu ay identité. Li leen ko xañ mooy dañoo gis ne daal Sénégal dafa amee.
Benn bor bu toll ci 4 milliards moo tax gars yi defaratuñ ay identité. Xibaar la bu ñu nangoo ci waa Leeral Askan yi, mu di Omar Faye ak i gaayam. Abdou Elinkine Diatta moom la Laas yéene kay xëyee, mooy porte parole kuréelu FIP MFDC yi, muy xamle ne daal Casamance jamono ji dafa xiif te kenn xiifalu ko kudul président Macky Sall. Nee na it ñiy wax ne Yaya Jammeh dafay jël kon xaalis di ko dugal ci Macky bi, maanaam di ko jox rebelle yi, mu ne ko tuumaal di nga ko tooñ, loolee kon musuta am. Leneen loolu it wax na ko moom Abdou Elinkine Diatta ci Laas, moo di nee na nguur gi fi nekk dañu am seen rebelle yi bopp yoo xam ne ñoo leen yoreel seen lépp, ñoo leen yor, ñoo leen di dundal. Ci gàttal daal ci ñoom la ñu fare. Pape, nañu fare ci L'Observateur te jeexalee fa diwaanu Kédougou, benn pa boo xam ne 74 ans la am. Yéenekaay bi nañu pa bi dañ ko bett ci benn néeg, mu fekk fa benn jigéen doon ko jéem a violé. Jigéen ji sax dafa tolloon diggante, maanaam dafa ëmboon. Jëkkër ji nag bi mu ñëwee saagawul paa bi, dóoru ko, defu ko dara. Ni mu def mooy futti paa bi, tëye yére yi, ne ko génnal ñibbi, Pape.
Safurla, jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yu rëy rek lay wax. Mën ngeen amaat replay yu revue de presse bi ci YouTube bi. Juste rappeler que on vous expliquera peut-être d'ici mardi naka ngeen mën a def pour di am émission yi ngeen raté ci Télévision Futurs Médias, parce qu'on se rend compte que ñëpp ci bëgg a profité. Yenn saa yi nga yeewu doo am jotu seetaan Yeewu Leen, et voilà, on n'a pas le temps, amuñu temps d'antenne rediffuser benn émission. Moo tax c'est toujours bien ngeen abonné ci suñu chaîne bi nekk ci YouTube bi. Fii la ñuy jeexalee partie bi, di leen dig daje fii léegi ay minutes pour Yeewu Leen plus beeg télé achat beeg alfeeg li muy yàq pour ñu ndekkee ko. Mais El Hadj Man Mbaye Garmi, ñu ngi xaar nag guddi gi nga xamee ni dinañu ko seetaan. Keroog la woon Sorano yëngu lool. Xam naa ni bu doon sa sago foo xëyee da ngay gërëm sénégalais yi, ndax keroog won nañu la fi ñu toll ci yow. Li ma sama papa ni barki démb, Garmi mënoon na ko defee fu gën a yaatu. Garmi bu woote woon Léopold Sédar Senghor sax dina xam fan la sénégalais yi toll ci moom.
Dëgg la Baye Cheikh, sénégalais yi mënuma leen fay. Xam naa daal man maa leen deseel, man maa leen ameel. Moo tax maa ngi njëkk a tàmbalee ci jéggalu. Ndax Baye, am na suma xarit yu bari yoo xam ni ragal naa ne suñu ma gisee danañ ma mere. Ndax dëgg-dëgg waroon naa am jot dem ci ñoom. Waroon naa am jot yëgal leen ko. Waroon naa am jot déplacé wu dem ba ci ñoom. Mais dëgg-dëgg ñoo ñëpp maa ngi leen di jéggalu. Parce que Baye, wallahi lazim, ci télévision bi rek laa toog daal di am lu ma Daal di expliquer li ma ci
expliquer. Bañoon sax ku ci mer, moo tax nga ni woon ku dégg appel bi rek mooy sa yëgle.
ku dégg appel bi Moom mooy sa kii. Mais ku ci nekk séq nga ak moom loo xam ne lii da nga ne noo ak lu Garmi wax lii dina déplacé wu ñëw ci moom. Fekk na boobu dëgg jot bi may moom. Kon maa ngi ñaan daal Sénégalais yëpp Yàlla guddal seen fante, sàmb leen, waaye di wax ne daal dëgg-dëgg daal fu contentement tàmbalee man de moom laa xam, mais yem waay man xaw ma ko. Ndax bég naa lool. Bég naa lool parce que daal dëgg-dëgg nit daal day fexe ba empreinte am mu bàyyi ko ci réew.
Bouba Ndour, directeur programme télé bi nag, nee na bu doon sagoom sax àjjuma bu jot nga organiser Sorano, ndax keroog moom moo fa nekkoon star bi nag.
Waaw, keroog Dëgg-dëgg.
muy làkk anglais bi. Kenn musul gis loolu.
Xam nga Baye Cheikh moo tax dëgg-dëgg.
Bouba Marine laa ko tudde, jonge épice.
Jàng am na solo lool Baye Cheikh, te nit su ko Yàlla tegee ci place daf koy mat.
Waaw.
Keroog bu mu yéegee Sénégal yëpp kontaan nañ.
Jonge épice. Jonge épice.
Waaw, vraiment kon tam moom tam maa ngi ko ndokkeel bu demandé na ma sax pour ma fay ko.
Léegi nag Sénégal bu
Man Garmi, il faut que tu me payes parce que dëgg li ma la defal mënuloo ko, mënoo wax benn mot ci anglais.
Wallaahi ku ñamee dañu laa déy moom. Buuba jonge épice moo tax ñu ñamee, ñu ngi koy gërëm bu baax, jonge épice. Kon hélas ba tey ci guddi bu soobee Yàlla.
Waaw, tey ci guddi nag dinaa jàkkaarloo ak Pape Anne
mu baax. Pape Anne, wallaahi.
Parce que dafa am question yu ma war a posé, ma war ko ci tontu.
Ah, daf la war a laaj.
Ah oui.
Kon tey dañuy débrief.
Waaw oui,
Tey débriefing la, débrief la.
Débrief moom lan lay tekki, ndax yaay yi mën ko xam.
Waaw, débrief mooy càmbar rek, waaw.
Kon nag na préparé ay question.
Voilà.
Te na ma yërëm.
Voilà.
Na ma yërëm ma tontu ko ci yërëm.
Tey ci guddi boo jàkkaarloo ak Oustaz Pape Hann, suba bu soobee Yàlla daañu jàkkaarloo ak moom. Moom it mu ngi préparé guddeem. Mu ngi préparé guddeem ci mois de juillet bi. Fàtte naa date bi, waaye suba ñu waxaat leen ko ci Yeewu Leenu àjjuma bi, incha Allah.
Mais Pape moom tam maa ngi koy ñaanal. Guddi gi daf ci dugal loxo.
Wallahi, wallahi.
Ànd naa ak man ci place yoo xam ni jëflanteeg man loo xam ni foor na ci man.
Waaye yow de kenn du yow.
Pape Hann ku baax la de.
Yow de kenn du yow.
Pape Hann ku baax la de.
Yow de kenn du yow.
Sama rakk yi te baax rek moo am solo.
Barke Serigne Touba.
Ni nga defanteeg man rek moom la defanteeg man.
Kenn du yow El Hadj.
Waaw, bég naa.
Kenn du yow El Hadj. Merci à tous. Kia ba lundi bu soobee Yàlla.
Voilà Pape Cheikh, juste remercier Bamba Gueye de Partenaire Couture pour la robe.
Bamba sagal na la de. Robe bi rafet na de.
Macha Allah.
Donc il est au 77 975 06 06.
Waaw.
Et je vous donne rendez-vous samedi à 19h pile poil sur la TFM en direct pour Cash Chrono.
Su ma waxee ba pare.
Xel de mën na fattu, Baye Cheikh.
Waaw, El Hadj.
Lii ma sol nag, Pambay Étincelle Couture.
Sama waa ji jëri ngoone baddo.
Tëx.
Coucou.
Ma faani Njëkk dee la ale kumba jogo maay ba soolu ndaat la.
balaa dégg fukki bala ñaar tàkk. Waaw, dëgg dëgg. Daal di tamit ku naan baara. May nekk dëgg dëgg Baye Cheikh. Waaw, wàccal. Il faut descendre la caméra.
Eh mais elles sont belles, les chaussures.
Ah oui, te
magnifique.
Wàcc ko ni wàcc.
Day mel ni Dafa mel ni dëgg dañ ko emporté.
waaw. Ah, alors que fii lañ ko defaree.
Waaw, dafa mel ni dañ ko fi lañ ko liggéey.
Mais kenn emporté wu ko.
Dëgg dëgg Xaadimu Rasuul. Te Baye Cheikh 10 paire la ci def.
Yëpp jox la ko.
Waaw, tubaarkàlla, yàlla yàlla.
Lekkoo dara bàyyi ma mbay.
Bés bu ñëw nag, bés bu ñëw.
Lekkoo dara bàyyi ma.
Benn naan benn paire.
43 lay sol, jërëjëf.
Baye Cheikh nee na 43 lay sol. Dina biir incha Allah. Yow lu ma am nga ci cër.
Pape Cheikh doo dem.
Ah.
Yow pro toi.
Waa 43 bu fort. Waaw, bu fort bi.
Dégg na la.
Mado Madous.
Te noonu la ay caraxam baaxee de.
Wallaay 43, wallaay 43 mbay. 43 mbay.
Man maa ngi remercier bu baax Daba Aj nekk Liberté 6 extension.
Ay ay.
Jàkkaarloo ak Juma Abbas Sall bi. Donc son numéro de téléphone, c'est le 77 797 84 85 ak dagam ya fa nekk ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, merci.
Merci. Yow jëru ngi film bi ay simis ak ay tubéy bëgg luñ ma jox ba seet la yow ñuy filmé Mbaye Diouf off. Allez mon frère Mamadou Jaye, merci.
Merci.
À lundi.
À lundi, Inch'Allah. Merci à 6.9. Bon rétablissement à mon frère Makor Diop depuis Ouest Foire. Et merci aussi à mes mamans Diarra Wade, Diarra Ndiaye, Soda Diakhaté depuis Grand Mbao Cité Ndeye.
Dóor yi du man kese de. Nee naa leen Youssouf fi dàq dóor moo ni woon Marie.
Non, ñi samay
ak Cheikh Marie awkat yi ne ko Amar ay xeetu dóor la rek. On se retrouve dans quelques minutes pour Yeewu Leen Plus bi.
Lu ma wax yéen ak fu ma jëm yéen ak ñi ma bëgg ñan la ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal dëkku gaynde njaay.